Waaw, Choumi TV maa leen nuyu sama gaay. Choumi TV mu ngi leen di nuyu yéen ñëpp sama gaay, di leen bëggee, di leen ñaanal jàmm ak salaam. J'espère bien que ni sama live bi tey fekk na leen ñëpp si jàmm. Mais kon ne encore une fois di leen rappeler rek, yéen ñi nga xamante ne sama gaay yéenay door a ñëw ci page bi. Choumi TV, ça part des actualités au Sénégal. Lu ci bëri damay ñëw pour di waxtaanee ci yenn xew-xew yu ne ci réew mi. Waaw, kon nag képp koo xamante ne daal sama gars yi li may def intéressé na la, Choumi mi ngi lay ñaan sama gars yi nga dugg ci biir page bi, nga bësal ma bouton abonné bi. Soo abonné ba pare, bul fàtte activer cloche de notification bi. You know what I'm saying? Pour nag yéen ñi nga xamante ne miin ngeen page bi, chaque jour da ngeen di teew, yéen a ma gën a xam kër gi seen kër la, miin ngeen ko. Choumi mi ngi leen wax rek ne leen sama gars yi, vous êtes la re-bienvenue. Waaw, welcome back to the channel. Yi yéen a ma gën a xam, mun naa ne comme rek ni ñu koy faral defee à chaque fois. Waaw, ñu ci bëri si yéen ñi nga xamante ne nag da ngeen may seetaan ci TikTok bi, Choumi TV dama leen koy rappeler encore une fois sama gars yi rek ne leen ñëw leen ci YouTube bi ngeen seetaan samay live. Waaw, parce que si YouTube bi daal lay gën a ëppee solo quoi. Am na ay transition ak ay mbir yu bëri yoo xamante ne yéen ñi nekk ci TikTok bi mënu leen ko gis, mais ñi nekk ci YouTube bi rek ñoo ko mën a gis. Kon képp koo xamante ne yaa ngi TikTok rek, sama gars yi, Choumi mi ngi leen ñaan ngeen ñëw ci biir live bi biir YouTube ngeen seetaan ma, ngeen support page bi. Waaw, Choumi TV di leen ko rappeler encore une fois ne leen sama gars yi bësal leen ma bouton abonné bi bu dee yéen a ngi door a teew. You know what I'm saying? Bouton abonné boobu noonu am na solo lool. Bu leen fàtte aussi di aimer live yi ak vidéo yi, parce que live yi ak vidéo yi mooy doole chaîne bi. Choumi TV encore une fois ma leen wax na leen sama gars yi, you know what I'm saying, su may ñëw di def live aussi damay bëgg yéen ñiy seetaan samay live ngeen participer. Waaw, gis ngeen ni information yi nii suuf, information yi suuf yéen a ko moom. You feel me? Yéen a moom information yooyu pour ngeen di dugg ci live bi ngeen di participer. Bëgguma rek ngeen xaar ba dimanche, you know what I'm saying, ngeen di ñëw pour jéem a participer. Te dama gis sax dimanche sax man du ma gis kenn. Ah, lu ci bëri man maa ñëw def ay live. Kon sama gars yi dama bëgg ngeen di jàpp quoi ci chaîne bi. Concept bi yéen a tax ma créé ko. You know what I'm saying? Choumi TV nag man je comprends en 100% que ni ñu ci bëri si yéen xëy na tàmmu leen écran, moo tax ngeen xaw a ragal, mais leen koy miin rek. Waaw, ça veut pas dire que ni tamit à chaque fois da ngeen di dugg ci live bi. You know what I'm saying? Soo leen duggee tey mën ngeen toog ba ay quelques semaines bu ngeen bëggee duggaat, mais des fois dee leen participer sama gars yi. Dugg leen ci live bi ngeen woote, you know what I'm saying, ma jël leen appel vidéo, wala même ngeen woote si numéro WhatsApp bi ma dugal seen appel. Waaw, mi ngi noonu. Choumi di leen nuyu yéen ñëpp. Ñu ñëw fii rek ñu waxtaane waat ko série Borom Kër. Ñi ngi ci épisode 6. Waaw, série bi nag gis naa ne nag mi ngi commencé gën a intéressant quoi, parce que man début bi nag xam nga maa leen doon xaw a critiquer tuuti. Waaw, parce que sincèrement dama ci gisoon affaire yoo xamante ne maa ngi naan lii moom gëw ma ni sénégalais yi dinañ toog di ko seetaan lu yàgg quoi. Waaw, parce que série bi daa bëri woon ay jooy, bëri ay détails yu ndaw quoi, mais gis naa daal affaire bi mi ngi commencé progresser. Waaw, yéen a ma gën a xam sama gars yi. Waaw, mais léegi nag laataa may commencé sama gars yi, damay nuyu sama gars yi nga xamante ne ñi ngi ci commentaire yi nii ñëw ni ma nuyu leen, ziar leen. Waaw, ku fi njëkk tey mooy sama waa ji Dame Seck. Dame, tey da ngaa teel a ñëw sax, nee na tey maa fi jiitu de. Dëgg la, tey moom yaa fi jiitu moom. Dame, nuyu naa la, nuyu naa la. Daa mel ni tey yaa fi jiitu. Ñu jóge foofu ñu ñëw si borom chaîne bi, Bassa Coulibaly, sama waa ji moom daf may ziar saa su ne, ay WhatsApp ak fépp la may fekk. Bassa, ziar naa la, gis naa la tamit TikTok bi, gis naa la TikTok. Nee na asalaamaaleykum Choumi, ziar naa la internet yi, juma mubarak. Waaw, juma mubarak yéen ñi seetaan aussi, you know what I'm saying, ci jour vendredi, jour bu màgg bi, jour bu tedd bi. Waaw, Choumi mi ngi leen di baalu àq aussi, di ñaan ni lépp loo xamante ne nii bëgg nañ ko ci rek, yàlla nañ ko yàlla suñu borom defal incha allah. Képp ko am soxla, yàlla na ko yàlla saafara. Waaw, sama jigéen Fat Bintu Diop, ah Fat Bintu Diaw, Fat Bintu Diaw nee na coucou Choumi, ça va ba lépp jàmm, nuyu naa ñëpp. Waaw Fat Bintu, alhamdulilah, maa ngi si jàmm. Waaw, maa ngi si jàmm bu baax a baax Fat Bintu, maa ngi sant alhamdulilah. J'espère que ni yow yaa ngi si jàmm. Ñu ñëw fii sama jigéen Walimata Sall, moom tamit chaque fois nii lay nuyoo quoi. Waaw, moom ça va avec loxo beeg kër bi la may may, mais kontaan naa si yow Walimata ci li nga teew comme dab rek. Yow moom chaque fois ngay teew, ziar naa la. Waaw, ñu ñëw fii Soxna Mbow. Soxna Mbow nee na ma hello coucou Choumi, ziar naa lu bari, j'espère que tout va bien. Waaw soxna, alhamdulilah, ça va, maa ngi si jàmm, maa ngi si jàmm bu baax a baax soxna, ziar naa la, ziar naa la bu wér, j'espère que ni yaa ngi si jàmm. Waaw, ñu ñëw fii sama waa ji Pa Modou Mbow borom Allemagne, nee na ma hello bro. Pal Modou, ziar naa la, ziar naa la bu baax mon frère, j'espère que ni yaa ngi si jàmm, kontaan naa ci yow ci li nga teew. Waaw, ñu ñëw fii sama waa ji Marcel Antoine Mendy. Marcel moom tamit xàmmee naa ko, day teew lu bari. Nee na salut Choumi, salut Marcel, ziar naa la, Ziar naa la, j'espère que yaa ngi si jàmm bu baax a baax, kontaan naa si yow. Waaw, sama jigéen Fat Bintou Diaw nee na ajjuma bi yàlla bu mu nekk suñu dernier ajjuma. Amin, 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 Fat Bintou, amin, amin. Ani ko ci yàlla nañ koy dund ay ajjuma yu bare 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 bare, ay 100 ans ci kanam kay, incha Allah. Waaw, ñëw fii Issa Cissé. Issa nee na: bonsoir Choumi, longue vie et une santé de fer inoxydable. Merci beaucoup Issa, kontaan naa, kontaan naa. Ñu bokk ñun ñëpp, ñu bokk ñun ñëpp, mon frère, ñu bokk ñun ñëpp. Waaw, mi ngi noonu. Choumi di leen nuyu, di leen bëggee. Yéen ñi nekk TikTok bi tamit, maa ngi leen nuyu, di leen bëggee. You know what I'm saying? Gis naa ne sama grand frère Max, Max, maa ngi lay bëggee, Maguette Ndoye. You know what I'm saying? Man ak moom ñoo bokk koñ quoi, ak moom ñoo bokk koñ, ñoo bokk fief. Moom chaque fois day ñëw di support Choumi ci TikTok bi. Grand frère, gis naa la, gis naa say message aussi ci samay live. You know what I'm saying? Choumi mi ngi lay ziar bu baax, sama grand Max, grand Maguette Ndoye, ziar naa la. Waaw, ñu ñëw fii, ma xool kii door dugg si. Jey na Samb nee na: oncle Choumi, nuyu naa la. Waaw Jey na, kontaan naa ci yow, kontaan naa ci yow. Waaw, ñu waxtaanee ko fii rek sama gars yi, ñu waxtaanee ko fii. Pour ñi nga xamante ne ñi ngi ci TikTok bi, sama gars yi, ñëw leen ci YouTube bi ngeen seetaan live. YouTube bi la gën a dóor.
Merci. Toogal.
Sant, alhamdulilah.
Ça va?
Sant Yàlla.
Noo def ba yaa ngi ci jàmm?
Sant, alhamdulilah.
Ça va bien.
Yaa ngi ci téléphone bi rek. Mati, tey moom dama ñëwoon rek pour ñu waxtaan man ak yow. Dëgg la sax, léeg-léeg suñu diggante dina am ay ñagas-ñagas, mais yow sama xarit nga, sama nit nga. Yooyu daal bëgg naa ñu waxtaane ko man ak yow, parce que bëgguma, non, dama bañ benn problème am sama diggante ak yow.
Tu sais, man awma benn problème. Yow xam nga ne man ak yow jotewuñu dara, mais comme yow da nga am fooy far, yow da nga far fee ci Aïda, duma ko nëbb. Man loolu mënuma ci dara, kon man damay toog di la seetaan rek, mais awma ci benn problème nag.
Mati, loolu laa bëgg ñu waxtaane ko. Gis nga, far ak Aïda boobu ñuy wax noonu, moom laa bëgg ñu jël ko teg ko nele. Xam nga lu tax? Parce que Yàlla moo dogal ma njëkk a xam Aïda. Aïda nekk sama jabaru mag, nekk ku baax, mais relation bi ma am ak Aïda moom laa am ak yow, parce que yow kenn gënu la. Et puis gis nga man.
Waaw sama gars yi, ñi ci bëri si yéen ñi seetaan épisode yi passé, gis ngeen ni que Idi Laay Fall Serigne Ngagne day jéem a teg ay pexe pour jéem a récupérer jabaru paa bi quoi. Te man lii, je ne suis pas surpris quoi. Man lii mës naa ko wax. Ñu ci bëri si yéen ñi may seetaan mës ngeen ma dégg ma ni ba fu ñuy mujjee Serigne Ngagne am na lu mu am jaar-jaar ak première dame paa bi quoi. Dama fàttali ni mu tudd, xaw ma ay xaw ma. You know what I'm saying? Mais gis ngeen ni mi ngi commencé feeñ, te moom sax yamul foofu rek. Ah, gis ngeen ni tamit mi ngi jéem a jël maire bi. Man daal wan waa ji jaaxal dama quoi.
Loolu sax dama
Sa propre grand frère génn àdduna ngay doxaan ay jabaram.
Actuellement nii man dama toll foo xamante ni benn gis-gis rek laa am, parce que tey jii nii Ousmane nekkutu fi. Kan moo fi nekk? Man maa fi nekk. Kon tey am naa yéene Ousmane ni mu toogee woon ci kër gi, uuf njaboot gi, uuf leen, di berndeel xale yi, di leen luñ bëgg mu def ko. Tey jii man war naa taxaw ci position boobu. Xale yi sama ay doom lañ. Xale yi samay doom lañ. Su ma fi nekkul, kër gi dina wéet. Jege bi ma leen di jege au moins dina wàññi stress bi sax. Mais loolu la. Xam nga, kon nag bu diggante bi reteexul, musiba dafay am. Man jàmm rek laay dox. Mati, jàmm rek laay dox.
Dëgg la moom. Vraiment lii moom rafet na, dama koy rafetlu franchement, parce que njabootu Ousmane sa njaboot la. Xale yi fan lañ
Dafa mel ni comprendre kii fi muy waxee sax.
Kon boo leen uufee wax nga leen boo leen Uuful war nga leen uuf.
mel ni comprendre waay fi muy waxee.
Njaboot gi daal sa njaboot la, loo ci def rek ànd naa ci Fall. Mais maa ngi rafetlu vraiment teewaay bi, di rafetlu aussi kàddu yi, macha Allah, vraiment.
Yow kii de da lay jéem a doxaan de. Kii ma gis ni Laay Fall mi ci doxaan la la jëm. Nga naan day rafet, kii rafetulul dara, ni ku bon la man.
Waaw so.
Tos tos naka mu?
Yaa ngi takk ay daal de.
Waaw.
Lan ngay takk ay daal, foo jëm?
Vite fait rek.
Mais Iso, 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 xanaa xamoon da ngaa am dëj. Génn bi ngay génn nga war a arrêté. Dëj du jeex. Mën nañ lay jaale fii ak 3 ans ba 4 ans ba 5 ans. Kër gi yaa fi ne, foo jëm?
Tons, xam nga man cette histoire de ay condoléances yu dul jeex Sénégal, man je suis pas dans ça.
Bëggoo loolu.
Non, loolu du mës a jeex. Man dama am yu ma war a dem doxi léegi nii. Xam nga paa bi lan la gën a soxla actuellement?
Waaw.
Ku ko ñaanal.
Ko ñaan.
Loolu la soxla.
Loolu la gën a yittewoo.
Voilà, te maa ngi ci bu baax a baax a baax.
Waaw, loolu sax baax na, c'est bien, mais ah Iso. Dama laa soxla woon benn affaire boo xam ni lu ñàkk fayda la sax, amul sax, amul xorom, lu amul xorom la, dañ ko séq ma ak yow.
Waaw, fekk ne mu nekk man ak yow moom.
Dama soxla woon 50 000. Bu ree Iso, Iso bu ree maa ko waxee nii.
Non, Sénégal ah.
50 000 laa soxla.
Mais Tons, man aw ma 50.
Mais taxawal, abal ma 50 000 balaay timis gi di dugg, ma ànd ak moom.
Waaw, sincèrement man Choumi nag dama gis ni li gën a war a sax mu ñëw di ko leb xaalis bi, parce que xëy na day jéem a tester quoi, pour xool ndax booy bi jot na xaalisu miraas wala. Yéen a ma gën a xam Sénégal même laa doon wax quoi, ne nit ñi dañu baata wala tellement you feel me, ku fay dund moom ba dee moom ñàkk nga rek. You know what I'm saying? Nit ñi dañuy cax-caxatee, you know what I'm saying, sa propre famille, jaxat-jaxatee sa xaalis ba jaxat-jaxatee say jabar. Te loolu rek commencé ngeen ko gis ci biir série bi quoi. Série bi nag sincèrement mi ngi may commencé neex. Début bi daf ma xawoon soof tuuti, mais mi ngi may commencé neex rek, suspense yi mi ngi may commencé attiré quoi.
Sa 50 000 du yàgg.
Mais Tons, man aw ma 50 000.
Mais Iso, bu loolu, Iso, bu ma def nii, yow rek laa ci yaakaar. Bu doon mise si yow laa mise ko deux. Bu ma def nii di xoolal, da xam naa da ngay mbalak, jox ma 50 000 rek. Dama lay.
Waaw, léegi sama gars yi, damay avancer séquence bi, yéen a ma gën a xam. Xam ngeen ni Doucouré mi day ñëw pour tester rek, pour xool ndax booy bi jot na collecté xaalisu miraas bi wala. Yéen a ma gën a xam, ñu avancé ko fii ci live Fall, déglu ko fii ak ay waxi dofam.
Bëggee njabootu Ousmane gi, bëggewuma ko doom yi ma jur, parce que Ousmane moo sori ci man.
C'est vrai.
Waaw, Ousmane moo sori ci man.
Dëgg la.
Ma amoon na xalaat boo xam ne bëgg naa ñu waxtaan ko man ak yow, ñu partagé ko. Mooy ma lonk la buum gi, takk la, nga nekk sama soxna pour li ma bëgg. Pour ma gën ko mën a am. Il faut nga nekk sama soxna, ma gën a mën a téye njaboot gi, gën leen a uuf.
J'ai pas compris. Pour nga lonk ma buum bi.
Waaw, dama lay lonk buum gi, waaw.
J'ai pas compris. J'ai pas compris.
Nekk sama ndey Sénégal ah, Sénégal daf maa jaaxal sax.
Jikkoy tubaab bi la. Ma ni dama lay takk pour nga nekk sama soxna. Bët bi nga doon xoole Ousmane, nga xoole ma ko fi la Ousmane féete woon, ma féete la fa. Incha Allah xale yi duñu am problème, ndax maay seen baay, dinaa leen taxaw, luñ bëgg ma def ko. Mais na njaboot gi dajaloo nekk benn rek, bu famille Fall tas.
Jaaxaloon na ma kay. Mais est-ce que ça va? Sérieux, ça va? Parce que fil électronique yi nga xamante ne moo lay servir de cerveau, parfois dafay dérailler. Te naturellement t'as toujours été comme ça. Étonné woon na ma trop yow nga ñëw fi wax ay wax yu normal. Man ngay jël.
Ah, moom la yéene jot la, dama la bëgg a jël.
Man jabar Ousmane Fall, man sëy Ousmane Fall nangami at di tëdd ci ginnaawam, joxul ko ay doom. Yow tey son frère yaay toog naa ma Ousmane dem na, maay toog, da nga bëgg ma fanaan sa ginnaaw. Tu l'auras jamais. Arrête de rêver. Leen rek laa lay xamal que ça, c'est la première et la dernière fois nga naa ma naa ñëw fanaan sa ginnaaw, dégg.
Sincèrement lii nag day prouver li ma waxoon démb rek, xaw ma bërki démb, ne Sénégal moom yéen ma gën a xam sama gars yi. Sénégal ku fa dee ñu reer sa ginnaaw men. You feel me? Ku fa dee ñu reer sa ginnaaw. Xool, ñu ngi génn léegi ci séquence fii, ma di ma Doucouré ñëw ci biir gaale bi pour jéem a xool lu mu collecté ci boy bi, parce que papam dee na, xalaat na ni que miraas nañ ko ba pare, mu ñëw pour am lu mu récupérer. Ñu jógee foofu noonu ñëwaat fii nga xamante ne kii di Laay Fall moom ak waa ji ñoo bokk ndey ak baay, mu génn àdduna, gis ngeen ko, mu ñëw naan day doxaan ay jabaram quoi. Daal man dama waaru quoi, àdduna bi fan la jëm bro, barki Rasul.
Imagine being able to build anything just by thinking about it.
Avancé.
Meet Base.
Publicité bi.
Imagine being able to build anything just by thinking about it. Meet Base 44.
Ndella, Absa xanaa xamul na ñu ngi toog di ko xaar.
Tata, yow xamoo Absa de. Absa mii de du ñëw toog fii. Lu leer laa la wax, dama koo xam.
Ah, du ñëw toog.
Du ñëw toog de.
Leen ma ngi seet. Xaar ma ñëw. May ma rek ma ñëw. Yow Absa, xanaa xamoo ne maa ngi toog fii di la xaar.
Yow war ngaa toog di xaar bu ma ñëw di la jël si. Et puis yow li nga def nan nga ko mënee? Kii nan nga ko mënee génnee kër gi? Te yéen kër gi yéen ñaar yéen a ko bokk. Kër gi seen yaayu ko liggéey ba mu yegg bàyyi leen fi. Kenn ëppalewu fi sa morom. Muy yow muy moom. Yéen ngeen bokk benn biir bu ngeen tëdd. Nga jël say décision di ko génnee kër gi pour lan?
Gis nga kii taa ami lim def Yow mi bokk ak sama yaay ndey ak baay, nàmp yàbbi jox ko, soo ko defoon ma génne la ci biti.
Eh?
Waaw.
Kan man?
Yow laay waxal.
Ab sa man ngay waxal? Da ngaa fàtte man la tante Ami.
Gis naa la. Fatou, gis nga li ma la doon wax. Kii dafa réew ba dof. Temps yi yëpp nii la nekkee. Man damaa defe ne dafa am lu muy tux di ko.
Non, sincèrement kii kay ko mën dafa tux dara, mais man nag li ma ciy ragal rek mooy ragal naa niga boobu am fu mu ko dugal quoi. Waaw, mooy gaan boobu nga xamante ne day lekk xaalisu riba rek te mu lekk papa yi ëmb xaalisam. You know what I'm saying? Nga gis ni ëmb mi ngi souffrir fi ak yaayam. Waaye ñëw fii nuyu kenn ñenn samay commentaire, gars yi door a ñëw léegi. Sama jigéen Aïcha comme ça nee na Choumi nuyu naa la. Waaw Aïcha, fay naa la, fay naa la Aïcha, j'espère que ne yaa ngi si jàmm. Waaw, kontaan naa ci li nga teew. Waaw, ñu ñëw fii Issa Cissé nee na Serigne Ngagne et son frère ne sont pas sains d'esprit. Ça se fait au Sénégal, mais c'est très sale. Comment une personne peut coucher avec la femme de son frère? Ils sont nuls. Waaw, sincèrement nag lii ñëwoon naa wax naa ko, ah, nee naa ñun ñoo ko def aada au Sénégal rek. Ñu ci bëri si ñun Sénégal dañuy jéem a rafetal. Xam nga saa bu dese amee ci famille bi, nga dégg nit ñi naan ay lii moo gën a rafet parce que su soxna yi demee doom yi dañuy tasaaroo, mbokk gi tas. Waaw, yéen ñëpp dégg ngeen li mu wax bee passé, nee naa gars yi ñëw ñu pour defar benn mbokk, mais seen ay propre plaisir la ñuy ñëw pour defar quoi. Yu film yi Sénégal moom ku fa dee rek yaa ñax. Waaw, ñëw fii Pa Modou Mbow nee na doxaan bi sax dafa teel. Non, fii ku faatu perte nga. Si absolument, doxaan bi kay teelul nànk sax, ku dee kay yaa ñàkk. Yeah, ñëw fii sama jigéen ku ma Maram Gueye, ziar naa la, nee na salut Choumi, tey xaw naa tardé. Yaa ngi, maa ngi door a commencé, maa ngi door a commencé. Sama jigéen nuyu naa la, welcome back to the channel. Waaw, ñu ñëw fii Pa Modou Mbow nee na billaay ab sët di nga mere ku la deful dara te nga def nànk ak Ndeela dafa xam lu loo xamul. Si absolument, moom nag li may wax rek ne peut-être ñàkkul ne niga bee daf ko brainwash quoi. You know, yéen a ma gën a xam, dañ koo def lavage de cerveau, xamul sax li xew. Waaw, xamul sax li xew, mais après lay comprendre. Issa Cissé nee na Absa est très mal poli, aucun respect, elle risque de mal finir. Ay foofu la jëm moom kay, dafa nar a mbëkk miir bi ba
Parce que li nga nekkee nii normal.
Damay tux ba réer te yow yaa ma gën a réew. Yow yaa ma gën a réew ba day di ko diwoo. Yaa ma gën a réew. Waaw, maa tay te soo ma waxee dangaa réew ma def la lu bon. Fii nga toog. Yow laa déglu temps bi waxuma ak yow, bul wax ak man.
Waaye Absa, ki yow la?
Man la kay.
Est-ce que kii weccewuñ ko ci diggante bi? Yow man ngay waxal di ma yuuxu, di wax ak man, di aj say bët, tegala say tànk, croiser say loxo, may wax nga naan ma yow sax soo waxee ma génnee la kër gi. Ah, bàkk nga njaag nag te mbaag njaag ñëwul. Li nga def tegoo ko fenn. Kër gi yéen ñaar yéen a ko bokk. Kii sa mag la.
Rek.
Waaw, sincèrement nag man affaire bi c'est vraiment étrange ci man. You know what I'm saying? Li gën a tax ma ni c'est vraiment étrange, ñu ci bëri seen gis ngeen ni ñoom ñaar ñoo bokk yaay, te man sax dama xalaat ni ñoo bokk papa, mais peut-être xëy na moom mii Ndeela li mu xamul papam, kii sax laay Absa mi li mu xamul papam, xëy na loolu moo gën a waral, you know what I'm saying, mu contre sœuram bi quoi. Mais man ba fu ñuy mujjee ñoom ñaar ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Peut-être xëy na moom musul dund ak papaam, mais père góor la dundaloon. Waaw, sama xalaatu bopp boog, sama xalaatu bopp. Waaw, mais affaire bi c'est vraiment étrange, ah, nit koo xamante ne yéen ñaar bokk benn deret, mais yow nga répudier ko carrément, répudier sa yaay mi la ëmb 9 weer. Ñu ci bëri si yéen dégg ngeen épisode bi passé li mu yàq yaay ji, nee na ko yow ak sa ndey yam, comme si c'était ñoom ñaar bokkuñ yaay. Man de jaaxal na ma kii, buñ ko liggéeyul dina ma jaaxal de, suñ ko liggéeyul daal dina ma jaaxal. Waaw, sama jigéen Ndella Ngom, welcome back to the channel, ziar naa la. Nee na ziar naa la Choumi, ziar naa la Ndella.
Kër gi sama papa moo ko moom, muy wër nag di duul di fen naan kër gi sama yaaya ko moom ak góor a gay daa jël alal gi tëdd ceeg nana nii nana naa. Li ngay wax dara baaxu ci. Man dama yéex xam sa jikko, tu es hypocrite, arriviste nga, bon nga, iñaan nga, soxor nga, danga ma nëbb sa bopp.
Ah damn, man de mosuma gis lu mel nii man.
Salaamaaleykum. Soxna Aïda. Aïda, ça va?
Waaye léegi moom ni nga bi moom jóge na fële ñëwaat na fii quoi, moom xanaa moom du ma sonn. Ah damn, man Serigne Ngagne jaaxal nga ma quoi.
Aïda, est-ce que mën nga ma may rek tey sa téléphone 5 minutes pour ñu waxtaan?
Ñàkk sama ndey, lii moom salte na trop, ah, salte na trop. Te man xaw ma laay fal lan mooy sa problème be sa propre frère boo bokkal ndey ak baay génn àdduna ngay jël ay jabaram.
Dama gis benn comportement bu am.
Mosuma gis lii ci
Te mi ngi bëgg a yàgg. Ci sama digganteeg yow am na loo xamante ne xaju ci. Gis nga fii kër gi, mën naa nangu ñëpp mere ma, mën naa nangu ñëpp guerre ma, mais ba mu des yow, parce que yow suma xarit nga. Ñëpp mën nañ la séddee. Kon su ma gisee boobu ba léegi, Aïda, suba ak ngoon, guddi ak bëccëg maa ngi ci kër gi, noppalikuwuma benn yoon. Mais gis naa ne boobu ba léegi sa ay wax dafa gàtt. Non seulement waxuma dafa gàtt sax, mais ay wax yu naqari ngay wax. Te loolu war naa mën a ñàkk suma diggante ak yow, ndax ni ma la def ba ngeen muuroo ba tey ngeen summi ba tey jii nii, comportement boobu laa gis yow mi nga bëgg a yàgg. Aïda, man jiwuma la lool.
Waaw, kon ci diggante bi kon ndaw si mujj naa summi quoi moom.
Lan laa la def ba tax nga am sa comportement bi?
Ñàkk sama ndey ba damaa waar.
Man comprendre ma.
Gis nga yow Laay Faal, xool naa ba xool, waaye yow mayoo ma benn cër. Yow bëggoo ma, faale woo ma, lijjanti woo ma. Maa wax lii Laay Faal, yow sama diggante Ousmane dara umpaw la ci. Li ma daj ci kër gii yow moom fekke nga, keneen du la nettali. Yow Laay Faal, yow Ousmane war na laa yónni nga koy dem takkali ay ñetteel? War ngaa def loolu? Man loolu sax mettiw ma. Li ma gën a metti mooy nga dem indi ko, nga naan ko mu ñëw tenj ci biir kër gi. Yow loolu sa cër la.
Aïda, Aïda, sama diggante ak Ousmane.
Sincèrement, man dama mës a gëm ni ko moog ndaw si dañu yàgg complot quoi. Dama yàgg gëm ni que Laye Fall mi ba fu ñuy mujj dafa am ay sentiment ci jabaru gaayan bi. Waaw, ñu ci bëri yéen ñi ma seetaan sama chronique ni bee passé rek maa ngi koy wax. Ah, dara man lii yëpp dara bettu ma ci. Waaye ñu ñëw fii, Bintu Diop, Bintu Diop nuyu naa la, nee na ziar naa la, li ngay def rafet na. Merci beaucoup, kontaan naa ci yow, kontaan naa bu baax ci li nga teew, jërëjëf. Ñu ñëw fii, sama waa ji Pa Modou Mbow nee na Laye Fall bëggut jabaru frère am yi, dafay teg dil. Waaw, mun na am sax, am na nu muy demee sax, day jéem a dugg ci biir gàlle bi pour jéem a njuuj njaaj pour teg loxoom ci xaalisu paa bi quoi. You know seen yéen a ma gën a xam te moom gis ngeen ni sax moom këram gi mu nekkoon mooy loolu, këram googu ndiruwul ak kër gi. Ñun ñëpp xam nañ ni père bee ko ëppoon moyen fuuf. Te man depuis série bi commencé ba léegi, sincèrement man xamaguma sax lan lay liggéey, lan mooy métier. Sûrement dafay chômer rek. Man kii gisaguma lenn lu muy liggéey ah depuis série bi commencé ba léegi, honnêtement.
Li fa xew du ma la ko wax parce que yaa ma ko gën a xam. Ousmane suma mag la, respecté naa ko, jox naa ko cër. Te yow wóor na li Ousmane su ma waxee demal nga dee ji, damay dem dee ji, même bu fekkee arrangé wu ma, parce que loolu la Yàlla dogal sama diggante ak moom.
Ba ci takk jabar.
Ah mais après même déggu, même bu fekkee neexuma, su ko Ousmane bëggee dama koy dem def.
Même su fekkee neexu la, parce que tout simplement da ko yaakaaroon quoi, man loolu laa gis.
Dafa dem ci armeel.
Da nga ko yaakaaroon.
Sama papa di ko xalab, koo xam ne dañ ko suul mu bees tàkk, nga war koo ñaanal ak góor a gay lim la defal yépp. Yow yaa ingrate, yow yaa tuuti, yaa bon. Est-ce que xool nga ma ci man ba pare tey ngeen toog fi ngeen ne da ngeen bëgg mu rafet? Yéen ñëpp a yem, da ngeen a hypocrite.
Eh?
Waaw, mbokk cat ba cat, A ba Z, yéen ñëpp a bañ góor a gay, bëggoo leen ko. Man nag maa ngi koy doog a xam. Yow dama la mooy yow keroog bi ma lay génnee fii dama la waroon diri ba sa ndol gi xotteeku ba xoosu ba ngay nàcc deret, ma war na ne doo gor, yow doo gor, yow ndee la nit ku bon nga, waaw.
Waaw, sincèrement nag ci côté boobu tamit mën naa ni que man j'étais pas d'accord ak Ndella li mu def la fois passée quoi. Waaw, nit ki moom ak lu ngeen mën di jot ci àdduna, saa bu génnee àdduna bul ko yéene musiba quoi. You feel me? Lii alalu àdduna kese la, fii rek la yem. Mais tamit doo ko blâmer ci benn côté parce que père bi dafa tas seen yaakaar. Sénégal dëkk bu metti la. Comment ça fait yow sa waajur am teraanga, am xaalis, mu génn àdduna, sa baayu jiit la jël alal ji teg ci tànkam, ngeen di souffrir tamit. Ba pare mu ñëw si biir kër gi di leen jéem a séparer yéen ñaar yi nga xamante ne yéen a bokk ndey ak baay, vous êtes des sœurs. Waaw, c'est une situation vraiment difficile nag. Ah, man comprendre naa ko, su fekkente ne dafa bañ père bi, c'est très normal, normal la. Waaw, ñu continuer fii ak Laye Fall fii, déglu ko fii ba xam. Waaw quoi, affaire bu yéeme la.
Li ci kanam rawuli bët.
Li ci des nag mooy li tax Nabou ñëw ci biir kër gi. Man xam naa loolu daf la metti, d'accord. Waa ma ne bàyyi Nabou fee ak ni ma ko xamee ak ni ma xamee yaayam, nga xëy suba ñu jël suñu coow famille dóor ko ci biir internet bi, ñu dugale ci TikTok ba fu ne ñu tasaarale fa. Ku ñu war a xamal xamal ñu, ku ñu warta xamal xamal ñu. Est-ce que nga yaakaar ne lii ma def nekkul benn technique bu nga xamante ni mooy gën a yomb pour régler ka am moom te kenn duñu xamal dara?
Yenn saay nga yeewu ak cawarte bu bari boo xam.
Waaw, léegi sama gars yi ñu avance publicité bi, publicité la rek, avancé ko. Man daal Laye Fall jaaxal na ma quoi, ni bi salte na trop.
Amu ci benn yaramam dawul quoi.
Parce que boo ko Ci biir kër gi bu duggee xelam dal, li ngay régler nga mën koo régler après. Mais yow xam nga ni bi Ousmane gaañu léegi, est-ce que yow mos nga fee bëgg dara rek wax ma ko te def ma ko? La cas de Momo bi nga ma woowee fii wax ma ko, nan laa ci doxal? Est-ce que ni ma ci doxalee seddul sa xol? Yaa ma wax day xuloo xale yi, jubóowuñu, nekk moom ci kër gi mënul nekk, wóoratul, mais dama ko woo devant tout le monde mu toog. Kon xam nga ni chaque jour Aïda maa ngi ci sa wet.
Ah, loolu laa bëgg de, loolu laa bëgg. Damaa bëgg saa yu ma gestoo gis la sama wet, ndax yow yaa gën a xam ne famille bi kenn bëgguma fi, ñëpp dañu dem allié wu ak Mati ci kaw, bàyyi ma fii. Te xam nga bu baax ne jigéen buy sëy ci biir famille te kenn faalew la ak a metti, ñu ignoré sama njaboot nii.
Metti na, mais dama ne ki war a taxaw ci sa wet taxaw na ci sa wet, muy man. À part Ousmane, famille bi man la. Te gis nga ay ñoom Mati ñi nga may wax, man seen dara intéressé wu sama yoon nekkul ci ñoom. Est-ce que ñoom xam nga dañ leen a coppati nii rek, soo leen bàyyi rek ñu wadd diisuñu dara.
God Damn, bro.
Xam nga moo tax ma bëgg nga jox ma sa nopp déglu ma. Ba ci des mooy Aïda.
Yéen ñëpp gis ngeen ki léegi nii la jógee ci Mati di ko jéem a doxaat, Mati tulli ko fële. Léegi xam na ne foofu baax la fa, mu ñëw pour jéem a ràcc ci Aïda quoi. Man da jaaxle daa
Nga wàccaa tuuti. Bëgg naa bët bi nga doon xoolee Ousmane nga xoolee ma ko.
Mais bët boobu laa lay xoolee, bët boobu su ma la ko xoolee loon xam nga ne du ma toog fii di la wax ak yooyu noonu. Maa ngi ni di wax ak yow boobu ba tey, bët boobu laa lay xoolee, bët bu may xoolee Ousmane, bët boobu laa lay nekk di la xoolee nii, moo tax may wax ak yow.
Léegi daal.
Man Chimie, man li ma leer ba leer mooy mère bi sax booy xool, est-ce que yàggul am ay sentiment ci Laye Fall mi? Sincèrement quoi, est-ce que yàggul am ay sentiment ci Laye Fall mi? Parce que tam jigéen doful de, jigéen nit njaay la, doful dina jàpp ko. Jigéen bu xamee ne danga ko nopp dina ko xam. You feel me? Parce que durant tout ce temps là gis ngeen ni Laye Fall même bu ñëwee ci biir gàll bi sax ci côté rek lay far quoi. Moom lu ci bëri lu mère bi bëgg rek ci lay dox. Sûrement que ni mère bi moom dafa yàgg gëm ni que kii da ko nopp quoi. Ndax man je suis pas surpris de, je suis pas surpris sama gars yi. Waaw, ma ñëw fii, Fat Bintou Diaw nee na mère Aïda lu tax du jouer lu baax? Non, mère bi kay jaaxal na ma, mère bi kay de, mère bi ku yéeme la de, ku yéeme la, jigéen bu dëgër xol la nag. Waaw, su kay laa bel nee na Choumi sama góor si loolu nekk. Waaw su kay, kontaan naa ci yow, maa ngi si jàmm, maa ngi si jàmm, kontaan naa ci li nga teew, kontaan naa su kay sama jigéen, yow chaque fois rek bay jàppale quoi, jaar naa la. Ñëw fii Issa Cissé, Issa Cissé nee na c'est l'escroc là qui l'a monté la tête en lui disant que la maison l'appartient, que c'est son nom qui est sur les papiers, elle finira de se réveiller en cauchemar. Non, moom kay sûrement foofu la mujjee rek, da ko gëmloo ne ko kër gi yaa ko moom. Parce que soo leen xool sax loolu moo gën a tax mu teg solution bi pour jéem a génnee Momo gàlle bi. Ñun ñëpp xam nañ loolu quoi, depuis deux épisodes yu passé la taxaw pour génne ko gàlle bi. Waaw, ñëw fii Bassa Coulibaly nee na pourquoi Aïda yi mel nii, Aïda bokkul, Aïda su pankul day bëri histoire, lii lan la? Waaw, yow xanaa kon yow sa soxna nii la tudd quoi, xanaa soxna Aïda la tudd Bassa. Jaaxal la ma de, man de xaw ma kenn ku tudd Aïda nag quoi, mais ñàkkul ne yow sa jabar Aïda la tudd. Waaw, ñëw fii comme Maram Gueye nee na laay de du baaxle muy sous-marin nii rek. Non, mën naa am sax mu baaxle ci mère bi, ah mën naa mu baaxle ci mère bi, parce que man li ma liir nii dafa mel ni mère bi yàgg na ko xam, dafa mel ni mère bi bañu ko quoi, sama gis-gis. Yeah, mën naa mu neex la ci mère bi. Ñëw fi Issa Cissé nee na Doro Gueye est parti avec son musiba au Sénégal, ku dee yaa perte, balaa ñu lay suul ñu ngi lorñe li nga bàyyi sa ginnaaw. Absolument, absolument. Te li ci gën a yées mooy say jabar, ah say jabar la ñuy njëkk teg bët ak sa alal.
Xale yi ci kër gi ma uuf leen tee leen.
Mooy lan?
Ma takk la jël soxna.
Lay Fall, man ak yow ci biir famille bi ñu sëy daw coow lu rëy.
Dégg ngeen li mu ko tontu, nee na ko ndaw coow lu rëy. Kon lii day prouver ni que mère bi moom yàgg na xam ne kii fa la foofu rek la doon jëm. Gis ngeen jigéen doful de, jigéen doful dina jàpp ko de. Gis ngeen li ngeen gis nii daa bëri ci famille yi. You know what I'm saying? Sénégal yenn saa yi nga gis fi famille boo xamante ne borom kër gi mi ngi yor ñeenti jabaram, foo ni ci ñoom ñeent ñëpp si moom lañ yem, alors que mi ngi koy bokk ak ay rakam, mi ngi koy bokk ak ay cousin am ak cousine am te xamu ko. Lii dafa exister Sénégal bien avant ngay dund sax, gars yi dañ lay jiitu say soxna men. You know what I'm saying? Bien avant ngay dee lañ lay jiitu say jabar benn barki Yàlla. Ñëw fii Bassa Coulibaly nee na non Choumi, je dis ça pour Aïda dans Fassema. Ok, série Fassema ngay wax quoi, série Fassema Aïda. Waaw, kooku moom beneen affaire la moom. Guddi yi série Fassema Aïda beneen affaire la, guddi yi ñu toll moom kenn mënu ko contrôler.
Non, Aïda yëpp sikk kay, billaay. Ok, loolu nga bëggoon wax quoi, maanaam Aïda série Fassé ma comprendre naa léegi. Waaw, kii Baye Karim nee na Aïda yëpp sikk si loolu lay ndur de. Série Fassé ma tamit ñu ngi fa ak benn Aïda boo xam ne day génne laate ay paaka. Waaw, ñëw fi Pape Modou Mbow nee na mère bi day nangoo pour mun a am doole xeex ak famille bi. Waaw, mun na am tamit peut-être xëy na day jéem a utiliser Laye Fall rek ah pour jéem a mën a xeex combat bi, parce que objectif am mooy pour génne ñëpp kër gi aaki moo ko.
Ay Aïda, man ak yow suñu ànd ci biir kër gi boobu ba léegi ci coow rek la.
Mais jaaxle naa.
Lu ma leer ba leer mooy bañ ko fa. Ba fu ñuy mujjee bañ gaañ loolu, j'en suis sûr. You know what I'm saying? Su fekkoonte ne bëggul Laye Fall dina réagir comme ni premier, comme ni soxna see réagir. Mais gis ngeen ni lii daf ko jox fa vert quoi, daf ko ibbil bunt bi au fait. You know what I'm saying? Kon mun naa confirmer ne que bañu ko.
Yaa ko tooñ ba tooñar bi ka munu fee toog nag ma di ko jox ndam wala ma lay jox ndam ci kanamam. Yow war ngaa dem ci bàmmeelu góor a gay ñuy wax nga di ko ñaanal safaan ci kuy doog a dee barki démb woo njaay nga xam ne ay yaxam seeyagul. Eh Ndella, defaraatal sa toogaay.
Waaw, sincèrement loolu tamit dafa ëpp quoi.
Elle n'a rien compris, xamul dara. Te xam nga la laa bëgg nga jóg ñu dellu kër ga ba situation yi décanté ñu ñëwaat. Jógal.
Tanta, dew ma fenn parce que kër gi maak Absa ñoo ko bokk. Kër gi sama kër yaay la. Te gis na Gora Gueye moom, man maa dem ba ci bàmmeelam génnee fa li ma metti yépp. Yow tanta, sama yaay bi muy taaj Gora Gueye di la taaj yow, di ma taaj, di génnee alal di ko dénk, yow fekkee nga. Gora Gueye amul lu ma wonul ci kër gi. Sama étude tey bu yàqoo, Gora Gueye moo ko yàq. Gis nga tante, dama daan toog ci kër gi, lu ma lekk sax du ma ko am. Su ma soxlaa dara, j'étais obligée dem di wuti ay liggéey. Lu ne ma def ko pour mën a suturaal sama bopp. Loolu lépp waxuma ko Absa nag parce que bugguma woon suñu diggante yàq. Gora Gueye amul lu ma deful tante.
Waaw, ñu ci bëri seen ñi seetaan épisode bi passé sama chronique am encore wax. You know what I'm saying? Mooy diggante Laye Fall ak frère am bi jóge France. Gis ngeen ni que dafa taxaw pour génne ko gàlle bi. Muy situation boo xam ne je suis pas d'accord. Ñëwoon naa pour wax ko ne famille yi dafa bëri aussi situation yi mel nii. You know what I'm saying? Ñu ci bëri si ñoom dañuy dund ci biir kër gi, yow pa yow ngeen bokk ndey ak baay. You know what I'm saying? Ñu gis ni ñi nga xamante ne ñoo moom kër gi faatu nañu, mais dañ ciy gis koo xamante ne day imposant ci biir famille bi pour di wax kan mooy génn, kan mooy toog, kuy dugg ci néeg ak ku dul dugg ci néeg. Maanaam am benn audace réewande boo xamante ne nit mënu ko expliquer. Famille yu bari la am Sénégal li ñuy joué nii diggante ab saak sërëm bi man dafa bëri Sénégal de.
Bu jógee papaam gëmloo ko ni kër gi moo ko moom, loolu ay fen la. Du ma ko bàyyee, affaire yi day yomb trop.
Ndeela.
Mi ngi rëppi rëppi nag parce que fekkeewul, xamul.
Ndeela.
Nit koo bokkal ndey ak baay mu taxaw ne da lay génne famille bi.
Jógal.
Da lay génne kër gi.
Nga ñëw ñu dem kër ga.
Yaay kër gi seen papa ko moom, bul génn dem fenn. Waaw, Sénégal yi dafa bari quoi, dañuy xool kenn ku ñu singali ci famille bi rek, buñ la singalee wala ñu contre wala ñu bañ la, non, da nga souffrir sa ngiru dund. You know what I'm saying? Ñoom ñëpp sa kaw lañ jëm, di nga souffrir, di nga sonn, say doom sax dinañ sonn. Waaw, ñëw fii ñu lii fii ay Karim nee na mais kër gi paa bi turu Momo la ci def, da mel ni de. Ah bon? Ah, su fekkente ne turu Momo la ci def da nar naa compliqué de. La ilaha illallah. Ah, saa waay wax nga ma information bu grave de, lii da xaw dégguma ko fenn. Su fekkente ne paa bi turu gàlle bi kër, maanaam kër gi turu Momo la ci def, situation bi nën naa gën a grave parce que gis ngeen ni ñoom déjà ñi ngi taxaw ci tànk pour génne kër gi Momo. Ñi seetaan épisode bi passé gis ngeen ko, gis ngeen ni que kii di Laye Fall dafa complot ak Aïda pour taxaw ne day génne Momo gàlle bi, te Momo moom mooy taawu père bi. Léegi su fekkente ne kayitu kër gi ci turam la ne, non, situation bi nan naa compliqué trop, nan naa compliqué trop, ñu war koo courtiser waat pour jéem ko indiwaat ci biir famille bi. Ilaay ndaw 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 defet bu rëy. Yeah, li nga ma wax ni garaaw na trop mon frère. Pa Modou Mbow nee na Laye Fall ak mère kenn bëggul sa morom, ku nekk sa intérêt bopp rek ngay topp. Si gëm naa ko, gëm naa ne sax Laye Fall intérêt la ko toppee, nobu ko. Yeah, sûrement dafa bëgg teg loxoom ci kër gi quoi, parce que lii mooy affaire miraas famille yi. You know what I'm saying? Ki nga xamante ne bu génnee àdduna, ku ci nekk day jéem a xool ay li mu amul lépp ci àdduna pour pàccoo ko quoi, ay jabaram, ay këram, otoom ak ba ci ay entreprise am, lépp la gars yi di jël. Yeah, moo la Sénégal boo fa nekkee booy dund, dundul pour sa bopp rek. Soo mënee dimbali doomu aadama yeeg mbokk yi nga def ko, mais bul sacrifié wu ngir kenn. Soo faatoo nga koy xam, kenn dootu la lijjanti.
Yeah. Ñu ñëw fi Issa Cissé nee na boo ñaanalul woon Dora Gueye sax, li mu yóbbaale rek, li mu yóbbaale la fay rek. Si, d'accord naa, d'accord naa, parce que sincèrement Père Gora moom dafa bon quoi. Yeah. Xaalisu riba booy ku ko lekkaale moom yóbbaale ko sa biir bàmmeel. Waaw, yërëm naa la de. Fat Bintou Diaw nee na si Choumi, kër gi moom moo ko moom daa mel ni. Ah waaw, kon baax na, nañ leen seetaan rek. Mais man li ngeen ma wax nii yéem na ma de.
Kañ laa daan wax
Bu dee moom moo ko moom de, caab xam na.
Ah yow de la, kañ laa daan wax ngay teggi samay wax? Kii dinaa ko comprendre parce que xale la, mais yow magum jëmmaam nga. Jógal nga ñëw ñu dem kër ga, ñu toog ba après moom xelam dellu si ñu ñëwaat. Jógal, jëlal sa saak bi dem, jëlal, nañ dem. Dégg na tooma.
Tante, rus naa la de, moo tax may jóg.
Jëlal ñu dem.
Waaye Absa du ma ko bàyyee.
Nañ dem rek.
Yeah, sincèrement situation yi bëri na Sénégal. Ah, dañuy gis koo xamante ne dañ koy singali ci famille bi rek, teg ko choc. You know what I'm saying? Naan waru fi am néeg ak warul dugg, warul génn. Te yéen seen papa moom kër gi, seen papa ba muy faatu turu kër gi def ko ci kenn. Su fekkente ne sax dafa def turu kër gi ci benn doomam, loolu du yoon parce que ñoom ñëpp la jur. Mais dañ ciy gis koo xamante ne moom la ñuy teg choc, suñuy xeex moom la ñuy xeex, jël ay bagages am ne day génn ak dugg na fii, génn na fii. Je comprends pas quoi. Waaw, Choumi TV di leen nuyu yéen ñi nekk TikTok beeg yeneen plateforme yi may seetaan yëpp. Ne leen sama gars yi, képp ku bëgg am expérience bi tamit mën nga ñëw YouTube nga seetaan live bi Choumi TV. Waaw, ñu avancé séquence bi fii, man, avancé séquence bi fii. Dafa mel ni troisième femme père bi moom tamit, you know seen guddi yi mi ngi dund lu xaw a compliqué tuuti.
Nelaw nañ.
Nelaw nañ heureusement, ndax Yàlla ma mën a toog noppaleeku la ma sonn.
Billaay.
Ah.
Waaye yow, rakki Ousmane yi di jaabante ci kër gi yëpp duñ ci wax.
Yaay, nga sañ ko wax. Maa man ñii xaw ma dañ leen yónni ci man, xaw ma lan la. Ku ci nekk nag di lambar lambari, ku ci nekk ku jox ku ñëw jox sa morom mu ñëw. Man bu ñu xamoon comment ils me dégoûtent ces deux là. Ah non, dama leen jéppi, je te jure.
Comprendre naa la maa fii, waaye nag dangay xam ne taaru jigéen sëy la. Te gis nga boo tenjee ba simmi sëyaatoo dañ lay gaafal de. Yow nag comme bëgg nañu yow, tànnal, seetal ki la neex nga sëy ak moom.
Ooy tànni lan? Yaay, yow kañ la Ousmane dem ay yaxam reesagul? Tu veux que je me mette à choisir entre ses frères?
Waaw, sincèrement moom ya am ci moom dafa mel ni sax moom tamit yaay ju baax quoi. Sincèrement, comme si c'était Ousmane Fall bi ñu nekkaloon, intérêt rek lañ nekkoon ak moom. Ah, you know what I'm saying? Situation yi nag dafa bëri Sénégal quoi. Sénégal mën nga sëy ak jigéen, famille am pendant des années, ñu jox la cër, respecté la, alors que mësuñu la sax wekk quoi. You know what I'm saying? Fi nga leen féete woon rek moo taxoon ñu sonn ci yow. Waaw, te man loolu laa gis fii quoi. You know what I'm saying? Boo xoolee réaction mère bi rek di nga xam ni que famille intérêt la quoi. Ñoom tamit intérêt lañ toppee Ousmane Fall.
Sérieuse là? Tànn. Et la place de l'amour dans tout ça?
Moo xam nga lu ma la yëgal, nekkal net. Yow ku la wax waxi mbëggeel, man ma wax la mbax waxi sécurité, wax la waxi intérêt.
Li ma la wax kay kenn ko dindi.
Dama ne seetal fi nga xam ne sa jàmm ak sa jàmm njaboot fa la ne, nga dugg ca.
Yaay nag man yow man li nga man moo ko dem parce que.
Waaw, sincèrement nag je ne pense pas que dinaa utiliser le mot intérêt, parce que intérêt moom saa boo ko utiliser rek mooy relation bi dëgguwul. You know what I'm saying? Mais ñu ci bëri si yéen ñi ma yàgg seetaan, yàgg ngeen ma dégg ma koy wax. Ma ni man Choumi personnellement, man gëw ma ay mariage yu bëgganteeg nobante. Mariage contrat la. Lii ngeen dégg nii moo koy filmer. Li ngeen dégg nii, lii mooy prouver lépp lu mu wax. Mariage c'est un contrat. Sénégal nag ñu ci bëri dañuy foog ni que sëy bëggante la. Sëy c'est un contrat sëñ bi. Te balaa ngay gën a xam ni contrat la, bi ci njëkk nga dugg ci ba am ci ay doom, wala jëmm ji nga amal doom mu faatu. Suñ fa yeggee ngay xam ni contrat nga signé woon. You know what I'm saying? Mariage contrat la sama gars yi, parce que ay responsabilité la. Tey jii moom mi nga nekkoon noonu ak Ousmane Fall, su fekkoonte ne tey Ousmane Fall defu ko woon, jëlu woon alam jox ko wala defalu ko dara, tey jii niga bi faatu dafay mujjee sonn ak ay doomam. Ah, mi ngi nii. Te benn côté tam du ma blâmer yaayam, dëgg la yaayam nitu intérêt la, mais ci benn côté du ma ko blâmer. You feel me? Parce que aussi yow sa doom mënut a see góor am fa ay seex ba pare niga bi faatu rek sa doom mujjee perte di xalaat yeneen jëkkër yu ñëw pour yor ko quoi. C'est un peu difficile tamit ci benn côté. Mariage contrat la sama gars yi, mariage contrat la. You know what I'm saying? Ñu xool fii commentaire yi. Sama waa ji Baye Karim nee na kii moom ak Absa bokkuñu papa de, yaay rek lañ bokk. Ok, parce que man demoon naa sa benn instant sax dama foogoon ni ko mook Absa ak Ndella ñoo bokk ndey ak baay, mais xëy na Père Gora, you know what I'm saying, Li mu yar keneen ki ab sa moo gën a tax quoi que mu bëgg ko yéen bëgg yooyu. Mais comme que yaay rek lañ bokk, ah meeg na seen même bu dee yaay rek lañ bokk tamit, est-ce que jar na ñuy reyante nii? Waaw, ñëw fi Pa Modou Mbow nee na moo tax Wolof Njaay nee na ene nekk na, nee na ene nekk la borom mu si fanaan. Ok, yéene néeg la borom moo si fanaan. Moomoo yàlla na turam nekk si kayitu kër bi. Absolument, absolument. Bu dee loolu amande, loolu laa ko yéene sincèrement ko, loolu laa ko yéene quoi. Bu fekkee ne turam kayitu kër gi turam a ci ne, caab dina xam de. Waaw, Pa Modou Mbow nee na non, yaayu troisième épouse alal moo ko sonal. Si si si, yenn goro yi booy intérêt rek, intérêt rek. Mais nag dafa mel ni que doomam bu jigéen bi bëggoon na paa bi quoi. Sama gis-gis dafa mel ni dafa amoon ay sentiments yu sérieux ci moom quoi. Yeah, ñëw fii Baye Karim nee na mais mariage bëggante am na de. Wallaay si dëgg la, comprendre naa sax bëggante am na, mais dama bëgg gars yi xam ni bëggante 1% la ci mariage. Sama gars yi, gis ngeen bëggante du ma ko génn ci mariage de, mi ngi ci. Parce que man dama gëm ni sax nit ki ngay fanaanal ci benn lal, you know seen di séq ak moom yenn yi saa yi soo ko bëggul waroo ko def ak moom. Il faut nga am loo santi ci moom. Mais fi may waxee mooy gis nga bëggante lu tuuti la ci biir néegu sëy. Bëri na ay problème yuy am ci biir néegu sëy yoo xam ne 1% sax bëggante mënu ko ci régler. Sincèrement quoi, mës naa ñëw wax leen ko, ne leen gis nga nekk foofu di toi et moi bébé, yow laa nopp, yaay sama reenu xol, dugg na fii génn na fii, fayul benn facture. Su weer bi dee Senelec day indi facture bi, soo leen ko fayul courant bi dañ koy coupé. You feel me? Su weer bi dee location bi borom kër gi ngi leen di xaar, soo leen ko fayul xaalisam ci biti ngeen jëm. Kon bëggante rek mun naa ni du dara ci biir néegu sëy sax presque, mun naa wax loolu. Diggante 1 ba 5% la, mais 95% ci biir néegu sëy c'est des responsabilités. Responsabilités yooyu bu ci manqué sëy bi du dem, bëggante bi du ci dara. Waaw, te man sax dama gëm ni bëggante amut yi, miinante la rek. Su ngeen miinantee rek après mooy loolu. Yeah, ñu xool fii sama waaj Pa Modou Mbow nee na Choumi yow ñoo bokk mentalité mariage contrat billaay. Si si, ñi ko xamul nag mën nañu weddi quoi, ñi ko xamul mën nañu weddi, mais man loolu laa gëm, dama gëm ni mariage contrat la, bëggante 1% la ci. Waaw, ñu ñëw fii, ñu xool fii Issa Cissé, le père de Momo a mis son nom sur les papiers, ils vont tous avoir une surprise pour la troisième femme. Sa mère n'est pas bonne, elles sont locataires. Si elle écoute sa mère, elle va souffrir. Waaw, mais nag situation daa xaw a compliqué ah, parce que gis ngeen ni waaw guddi yi dafa mel ni frère ka waajoo jóge France, dafa mel ni waa ji daf ko nopp quoi, parce que gis ngeen bee passé ñëw na ci gàlle bi yëkkati ay bijoux di ko may, sûrement dafa am ay sentiment ci moom. Moom ak Laay Fall ñu daje fa sax, boo leen fàttaliku épisode bi passé. Waaw, te man li ma gis noonu waajooj noonu luy suukar tol yoru ko. Waaw, ñu xool fii comme Maram Gueye, yaay ji de dafa réeré mbir pour moom ñii dañoo yor te xamul ne seen grand frère moo leen yoroon suñuy tiit dee. Ah non, mère bi kay décision baaxul, mais li mu ko bëgg dugal dara baaxu si. Waaw, Pa Modou Mbow nee na suma yaay rek moo ma bëgg, man loolu laa gëm. Absolument, ñun ñëpp suñu yaay rek ñu bëgg.
Déjà regarde la famille de Ousmane, gis nga leen ni ñu mel.
Jigéen boo fi jox sa xol boo dee day am beneen jëkkër.
Ba pare nga bëgg ma ñëw dugg si, après damay nduro comme une profiteuse et le qu'en dira-t-on? Yaa ngi xalaat nit ñi lu ñuy nar a wax.
Man daal li ma metti rek mooy dangaa jëlul sama jikko. Yow lu ca sa yoon ci nit ñi, yow ba nga juddoo ba tey yaa ngi fekk nit ñi wax pour yow yaa leen di noppiloo. Dama ne bàyyi leen ñu féete wa wax ji te yow nga féete jëf ji. Te man sax xalaat na booy tànn tànnal mu mar.
Chase Sapphire Lounge by the
Illa mère kii li nga ko di dara baaxu si.
Food.
Trompeur la, trompeur bu mag a mag la. Billaay trompeur la.
Chase Sapphire Reserve.
Bis boo juumee ba dugal ko ci Momar mi. Non, man fu ñuy mujjee Momar da koo xemmem rek. Je te jure da ko xemmem.
Man
Gën a féete xale.
Moo gën a féete xale. Waay bàyyi ba waay.
Maman Momar buñ ko xamee yàggul de. Et en plus man il m'inspire pas confiance.
Yeah.
Hey Nabou, ay waay Nabou, Nabou metti nga ma. Nabou yee, dama bëgg nga nekk nit te déglu ma. Gis nga Momar mii lu mu bon bon yor na tuut te sa avenir doom ngay seet ak sa avenir.
Momar yorul dërëm.
Te gis nga na Momar mii yow mën nga ko manipuler, tubaab bu dof la. Kii daa yàgg fee ca kaw, yaa koy jël li nga bëgg lay def. Te xoolal gis nga fii, xam nga ne fii Ousmane a ko yor.
Xam nga maa ngi liggéey, maa ngi liggéey.
As salaire soos nga naan maa ngi liggéey.
Salaire si nga xam ne boo ko fayee ko balaa nga yegg si kër gi mu jeex. Ah, yow xam nga ne Ousmane la yoroon, yor ñu, dëkkal ñu ci kër gu taaru gi, amuñu luñ ko fayee nag. Xamal ne ñun ay locataire lañu de. Eh, xamal li ma la waxoon.
Bu yewwoo di xalaat ndax njaboot gi lekk nañu, ndax njaboot gi regg nañu. Boroom kër, am nga njaboot, am nga àdduna, Yàlla mooy dénkaane.
Yéeme na, yéeme na trop.
Na la boroom
God damn.
kër.
Soo leen xool nag situation bi moom daa mel ni moo ci gën a mettile quoi. Sincèrement, soo leen xool moom moo gën a mettile ci situation bi, ci père bi lu mu génn àdduna. Gis ngeen ni moom bañ koy takk, mun naa ne moom ak ay famille am ñoo ko yëg quoi, ak quelques xaritu paa bi, mais paa bi daf ko nëbbu sax famille am. Kon mun naa ne ci benn côté sax takk suuf lañ ko takk. Dëgg la, am na ay seere, mais kenn takk ko ci kaw. Suñ jugee foofu mu jural ko ay seex la ko jural, ay seex. Ku ne xam na ne ay seex yor leen dafa metti. Deuxième bi dondul sax kër ci père bi. Sincèrement man loolu laa gis quoi, moo gën a metti situation ci ñëpp. Ah, ba pare mu génn àdduna, ñaari frère u père bi ñëw di ko doxaan. Ah damn, lii c'est du jamais vu, man. Ah, léegi ñu xool fii situation bi fii rek, Momar fii, xool situation bi fii.
Ba dañ koy nettali. Yàlla buur bi jàpp ci ba mu matal, sinon njaboot gi dina tërëti. Oh.
Mais là, qu'est-ce que tu viens de faire là?
Booy, xam nga lan la?
À quoi tu joues?
Ma ne bul fontoon nit ñi laa. Yow moomoo nit ñi. Minute bu jot nga bëgg a sangu. Yow minute bu jot nga ne da ngay sangu. Est-ce que yow yaa moom nit ñi? C'est parce que sa ñaari dërëm dugg ci facture ndox bi moo tax. Xoolal, ndox bi maa koy fay.
Ablaye Fall, fajar lañ nekk. Moi, je veux juste prendre mon bain, prendre une tasse de café, dem doxi samay soxla en toute quiétude.
Damaa bëgg nga déglu ma wax la li xew. Yow xanaa xamoo man maa la gën a dëgër. Momar, xoolal, man du ma sa morom. Robinet bi dootoo ko ubbeeti parce que amuloo jom. Facture ndox du ñëw ba nga joxe 1000 francs. Est-ce que yaa ngi dégg boo xam ne ma lay wax?
Mais yow Ablaye Fall, pourquoi cet acharnement personne?
Mais lan moo tax yow Mais
Gis nga li ngeen di gis nii dafa bëri Sénégal de. Sénégal ay affaire yu ñàkk faare la ñuy reyantee ci famille quoi. Ay dégg nga maam, ndox pour sangu. Ifir mi douche bi lii, douche bi lee, ay futilité yu ñàkk fayda yoo xamante ne la ñuy reyante quoi. Ndox, ndox après ni nga dafa bëgg sangu, mais ni nga bi jàmm mu sangu dem yoonam tamit. Vraiment famille yi dañoo metti, ah, da ngeen a metti trop. Nii reyante bay reyante ci ay robinet. God damn. Waa léegi ñu ñëw fii ba lire fii quelques commentaires. Waaw, sama aji Baye Karim nee na Malar boo ko gisee danga naan yor na alors àdduna ak li si biir fekk yoru tus. Waaw, si yoo xam naa Momar nga bëgg wax quoi. Momar, yee loolu la. Mais nag sama gars yi, tukki nag taxul kenn tekki de, tukki taxul kenn yor. You feel me? Bee paase ñëw naa di ko expliquer ne Sénégalais il faut que ñu bàyyi mentalité boobu. Nit ki bu génnee Sénégal dem, dañuy teg ci moom benn pression sociale bu métti, alors que Sénégal ci boppam, ndegam dëkk bi nga juddoo yow, boo fa nekkee sax pour nga tekki fa day metti. Je ne dirais pas nga génn sa dëkk dem dëkk jàmbur, dëkk boo xam ne juddoo fa, màggee fa, déggoo làkk bi, làkk jàmbur ngay làkk, seen culture yi bokkul. Soo ñëwee ñu lay xoolee ay bët, dëkkoo fi. Mais pourquoi africains yi foo ni que kooku bu génnee réewam bu demee rek dafa war am foofu sax la war a gën a méttee? Mais ñi nekk Sénégal nag mënuñu ko xam. Soo ko waxee ñu foo ne rek leen soxore, mais normalement foofu la war a gën a méttee, parce que moom lu muy dund c'est un challenge. Sénégal soo fa ñàkkee dara, sa dëkkandoo bi mën na laa jàppale, mën na la dimbali, mais bitim réew loolu amu fa. Soo xiifee amoo lekk, da waa yow da ngay faatu, hôpital nga jëm. Fii ndox sax, ndox bi ngay naan, nit ñi duñ la ko may, da nga koy fay ak sa xaalis. Mais pour ñoom boo génnee Sénégal boo demee rek da nga war a tekki quoi, da nga war a réussir, da nga war a am ay immeuble, da nga war a am lii, parce que tukki woo leen, xamoo leen nu mu demee. C'est ça le problème sama gars yi. Sama gars yi, tukki challenge la, du ñëpp ko mën. Moo tax booy xool l'islam, diine l'islam sax, l'islam dafa am nu mu àttee tukkikat yi. Sama gars yi, soo leen ma gëmul, dem leen ngeen laaj oustaz bu am xam-xam boo leen gis Sénégal, ngeen laaj ko. Ñu ci bëri ci tukkikat yi dafa am ay xeetu jaamu Yàlla yoo xam te ne daf leen wàcc ci tukki, Yàlla suñu borom daf leen ko wàccee tukkikat yi, parce que l'islam xam na lan moo nekk ci tukki, immigration. L'islam dafa am lu mu ci àtte. Ñi nekk seen réew di jaamu Yàlla, l'islam li mu mën a tolérer tukkikat bi mënu ko tolérer jëfu ki nekk réewam di jëf li muy def ci diineem.
L'islam dafa toléré ki voyager. Waaw, parce que xam na ni tukki dafa metti quoi. Booy comprendre loolu sax ñëw fii. Baye Karim nee na waaye moom xam na secret pa, waaye moom xam na secret pa bi yu bari nag. Waaw, kan kii nii Momar? Ah, Momar mii de tekkatu xel la rek. Kii ñëw fii di fen naan paa bi da ko moom moo lebal paa bi 100 millions xaw ma. Issa Cissé nee na Omar amul lu mu suukaree café. Sa yaay ji bu la dugalee ci Omar, baal ma àq lay mujjee. Non, moom kay baal ma àq lay mujjee, jural ko ay doom yu bari. Yeah, sûrement foofu rek lay mujjee, baal ma àq lay mujjee ba pare jural ko ay doom yu bari quoi. Yeah, foofu rek lay mujjee. Sama jigéen Ndeela Ngom nee na bëgg bëgg am na de Choumi. Si, d'accord naa ci loolu, d'accord naa ni bëgg am naa loolu moom, je suis parfaitement d'accord. Waaye léegi sama gars yi, ngeen may ma fii rek parce que dafa mel ni am na benn guest sama yaay ji bëgg woote fii, soxna Xadi. Ma xool jéem ko dugal ba xam quoi ndax dina mën a nekk saa ma xool lan la bëgg wax fii. May leen ma rek, waaw, ma dugal soxna Xadi fii, waaw, déglu ko ba xam. Ah.
Damaa wàcce.
Soxna Xadi, nuyu naa la.
Waaw, fils, maa ngi lay fay.
Waaw, naka mu, mbaa yaa ngi si jàmm?
Waaw, fan yii nag dama feebar.
Ah, dëgg la, dëgg la, xam naa loolu tax ma gëj la dégg.
Yéen a ngi ci affaire bi sama yow yaa ngi feeñ. Yéen a ngi ci affaire bi.
Waaw, siini instant maa ngi nii live nii di waxtaanee série Borom Kër quoi.
Waaw, bëgguma feeñ ci live bi, mais kii ngi taxaw, puusal foofu yow.
Ah, ok.
Léegi thème bi damay déglu ba ci kanam ma dugg bu baax.
Ah waaw, léegi amul benn problème, saa boo bëggee woote rek amul problème.
Waaw, d'accord, wala may wax ci WhatsApp bi mu ñëw ci yow directement.
Waaw, su la neexee tam mën nga def loolu de, amul problème, su la neexee mën nga def loolu.
D'accord.
Ok, waaw, mi ngi noonu sama gars yi, man daal loolu laa ñëwoon pour wax quoi, ne il faut que sénégalais yi tamit des fois ngeen bàyyi affaire yooyu. You feel me? Nit ki du caagu ne que dafa tukki rek que dafa war a am quoi, you know what I'm saying? Ñu ci bëri seen comprendre les réalités qui se passent ci immigration.
Yow ma tag tout le temps ndox laa bëgg pour sangu, je veux pas de problème, ah, je cherche pas de bagarre.
Yow doo ma wax loo.
Dégg nga.
Yow doo ma wax loo.
Mais tu peux pas me laisser.
Mais da nga amul jom.
Voilà. Témoin.
Lan la?
Werante xuuxaan tekki tubéy. Écoutez, yow dama bëgg Rokhaya nga juste nga àtte dëgg, ah. Grande sœur chérie, d'accord? Man dama xëy, je veux juste de l'eau pour prendre mon bain et partir, et cet énergumène a l'outrecuidance de m'en empêcher.
Xam nga kii amul jom.
Dégg nga, je veux pas de problème. Parle-lui, s'il te plaît. Dégg nga li ma la wax?
Ñàkk nga fayda, amuloo jom, gëmoo sa bopp. Robinet bi sa loxo dootu ci tegu. Comme yow dof nga, ma wax la lu xew.
Toi, tu m'interdis de l'eau. Loolu lañ dese ci kër Mbay, ci kër Fall.
Est-ce que kii dofewul France ba pare soog a ñëw ci kër gi? Dof amuloo njariñ. Kii ngay wax du la tontu, du la faale, parce que li nga nekkee ñëpp xam nañ ko, yow ñëpp la jéppi.
Ah ouais?
Waaw, mais robinet bi sa loxo dootu ci tegu.
Jéppi fa la ci man.
Dina Dama ni dinaa ut kànnaar robinet bi. Balaa kenn rooti ci dina ma tàggu man.
Yow da ngaa neex, da ngay wax lu la neex.
Voilà. Heureusement, hein.
Non, sincèrement, dem bay kànnaar ay robinet, lii di robinet képp. Nit ki buy dund ci dundam xanaa léegi du ma sa soxla ndox. Vraiment famille yi dafa metti quoi, affaire yu ñàkk fayda la ñuy reyante benn affaire yu amul bopp amul génn. Waaw, ñu ñëw fii sama waa ji mo Orfasa, Orfasa, nuyu naa la. Waaw, welcome back to the channel. Bonsoir, je suis en retard. Amul benn problème, ziar naa la bu baax sama waa ji. Waaw, ñu ñëw fii Bassa Coulibaly nee na mais man Momar laa munul muñ, il me fume sa mec. Waaw, moom nag mi ngi noonu, dafa xaw a soof quoi, dafa xaw a soof, mais situation bi moom sincèrement du ma mës a ànd ak nu mu tuddati kii di Laye Fall. You know what I'm saying? Il faut que famille bàyyi affaire yi, affaire yu ñaax faare yi. Nit ki du caagu ne yorul, nit ki du caagu ne mënul la, da nga koy xañ tamit yenn affaire yu ndaw yi quoi. Je comprends nag bu dee ku ñàkk jom la nga wax ko, mais ay affaire de robinet, affaire de courant, affaire de ndox, lan mooy loolu? Yéen a bokk ndey ak baay, soo ko mënee fay, fay ko rek. Nit ki mënul dund te du utiliser ndox tamit. Baye Karim nee na wallaay tukki taxul am si, dëgg la, dëgg la. Mais société sénégalaise bi nag xam nga mooy loolu quoi. Tukki maanaam saa boo dundee challenge bi rek, Sénégal ñoo tax nga dund ko. Waaw, moo tax moodu moodu bi day rey boppam chaque jour pour bëgg tekki, parce que li mu bàyyi Sénégal la. Waaw, su ñibbee Sénégal yenn wax yu ñaaw yi lay sóoraale. Yi ñëw fi Issa Cissé nee na Sénégal baax na nga am ñëw mel ni ku andiwul dara pour xool comportement famille bi, lu ko moo ñu lekk lépp loo indi si. Dëgg la, dëgg la, dëgg la, loolu moom d'accord naa ci quoi. Melal ni rek ku indiwul tus. Waaw, bàyyi leen ci biir.
Baye Karim nee na non, non, troisième femme. Ok, xam nga fan nga bëgg a waxee nii quoi. Waaw, Kumba Maram Gueye nee na mais Choumi, parfois aussi sa yaay moo lay teg pression familiale ci say sœur, say frère, say jarbaat, ba tax loo war a économiser doo ko mën. Aussi dama gis ay cas yu bari si famille yi kay bëri na, bëri na Sénégal, cas yi bëri na, cas yi bëri na, buñ ciy lim sax du jeex de booy, liñ ciy lim du jeex. Yeah, Sénégal boo ñëwee indi woo dara, gars yi bu ñu la ganalee 30 jours la rek, après 30 jours xale boo yónni ci kër gi sax day bañ. Ñëw fii Choumi, du ma laajteel gars yi lan mooy différence diggante mbëggeel ak yërmande. Waaw, mais su la neexee tam mën nga laajte loolu ah. Waaw, su la neexee tam mën nga laajte loolu, différence entre mbëggeel ak yërmande. Nit ki soo ko bëggee da nga koy yërëm ah, ma loolu laa gis. Nit ki soo ko bëggee da nga koy yërëm. Waaw, ñu ñëw fii pa sama waaj Bakary nee na Kumba wax nga dëgg de. Ok, waaw, Bintu Jaw, Bintu Jaw nuyu naa la. Waaw, yeggali séquence bi.
Waaw, yow laay waxal. Yow donc fayoo ndox mi de. Ndox mi maag yow a koy fay, facture bu ñëw ñu fay ko. Doo fi kànnaa dara.
Kon yow da ngaa dof yow.
Nga ni?
Yow da ngaa dof. Est-ce que yow sa bopp baax na?
Ndax?
Yow yaa fàtte. Ñaata weer ngi nii 1000 francs joxuma ko.
1000 francs mais.
Eh, déglul yow. Eh, déglul yow, juróomi dërëm sax joxe woo ko.
Mais après yow, comment tu peux avoir cette ignominie, hein, cette grossièreté de me réclamer 1000 francs, facture 2000? Yow, sa petit frère. Moi, je suis prêt à te, waxuma la jëndal la ndox, mais defal la fii sax robinet jus, robinet boisson, mënal naa la ko.
Yow mbébé.
C'est que moom nag lii moo tax ñëpp jéppi ko quoi. You know what I'm saying? Nit ki soo yorul da ngay xam ni yoroo. Man Choumi, lii mooy sama problème. Pourquoi nit ñi bëgg incarner statut bu nekkul ci ñoom? Su fekkente ne da nga dem ñëw indi woo, lan moo loo ci rus? Ñëwal nga toog nga wax nit ñi dama demoon uti yoruma, dama demoon uti mais aw ma. Du mos a doon gàccee parce que fa nga demoon wuti du sa dëkk, juddoo woo fa, dëkk jàmbur la, mënul yomb ci yow. Mais pourquoi gars yi bu ñu ñëwee sax di fen quoi, naan maa ngi lii, maa ngi conteneur bi ñëw naa la defal lii, lu mu yàgg yàgg gars yi dañuy xam dëgg bi. Ñëwal nga toog nga wax dëgg. Man la saa waay lekkoo naanoo say nelaw dool ba pare nekk di dig nit ñi loo mënul quoi. Waaw, affaire bi jaaxal na ma.
Noppil yow, li ngay wax bari na. Defe nga ni li nga def ni dëgg da nga wodd nii di mel ni lu may bañ a wax. Yow lan mooy sa problème?
Waaw. Dangay dem voyage xanaa? Léegi boo dem voyage man dama tàggu, maa koy mujjee yëg. Ma la fekkuloon damay ñëw fekk dem nga. Xam nga sa bagage daa bëri sax, xanaa da ngay yàgg. Fan nga jëm?
Ni nga bi kay góob ni voyage li kii mère bi moo taxaw pour génn ko gàll bi.
Sama yaay, je sais pas, man damaa génn, nekkul si kaw.
Non, nekk fa.
Waaye foo jëm?
Ah oui.
C'est quel pays cette fois-ci? Tu m'amènes quoi sooy ñëw?
Oui. Nañ waxtaan.
Waaw, dinaa régler, dinaa yaru, du ma andi problème, du ma xuloog Yacine ba ma ngay ñëw.
Ok, waaw, loolu kontaan naa ci. Ok.
Producers, this plugin helps you finish your tracks way faster.
Sincèrement, Situation bu yéeme la.
I'm gonna start with this loop that I made here.
Ñoom ñëpp a bokk benn papa. Mais ñëw di gënalante ko.
Voyagé wu ma.
Voyagé woo. Lan la ay bagage jàmm? J'ai pas compris.
Non, damay génn kër gi.
Mu ni?
Si.
Ah? Fan ngay génn jëm?
Waaw, mais attends. Remarqué nga depuis décès paa bi, kër gi amul jàmm, problème rek moo fi nekk. Te dem naa ba sentir ni que problème bi c'est moi.
Non, non, non.
Si, attends.
Famille yëpp dañu am problème. Déglul, ñëpp bañ ak làmmiñ ñoo dëkk. Léeg-léeg dañuy laale mu metti lool, nga mat sa bopp mu saf. Mais doo bàyyi. Parce que ñun ñoo bokk, mënuñu bàyyante, comprendre nga? Lii dina jàll, tension normale, papa n'est pas là. C'est tendu en fait, c'est tendu. Il faut juste qu'on se réorganise, toog waxtaan comme une vraie famille. Kon yow am nga xolu dem bàyyi.
Non, attends, taxawal, waa déglu ma rek ma pare.
Moom de du ma la dégg, li nga wax moom mënu ma ko dégg. Damay dem, dem moom mënul am. Déglu ma ma wax la. Non, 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 moom muy ma xoolal, dangaa demul. Fan nga jëm, est-ce que ça va? Sooy dem ñu lay topp, yow defal nii waaye nga mel ni da nga bokkul ci kër gi. Fii kenn daf lay ëppale, kenn ëppale wu la fi dara. Demoo, demoo. Yaay ma jàppale ñu yéeg, ma rangé.
Waaw, léegi man Choumi li ma ci jaaxal léegi, su fekkente ne kii mère bi moom dafa taxaw pour génne ko gàlle, bon xanaa dafay génne doomu beneen mère bi gàlle bi. Ñun ñëpp xam nañ ni deuxième femme paa bi dafa jur ay doom, kii ci deuxième femme paa bi la bokk, ci doomu deuxième femme père bi la bokk. Kon ça veut dire tout simplement que ni ñoom ñëpp ay doomu baay lañu. Léegi yow boo taxawee pour génn kii, xanaa kon ñeneen da nga leen di génne gàlle bi.
Ah, man de situation bi jaaxal na ma.
Wuy ma. Rokhaya, yow laay waxal, luy sa problème? Yow nag yaa ngi bëgg ëppal. Lu ci sa yoon ci kii buy dem ak bu dul dem? Dangaa seytaane. Yow li nekk ci sa ndey moo nekk ci yow. Bàyyi kii mu génn.
Nee na ki doon fay mooy Ousmane Gorsi.
Waaw.
Waaw, te daawul onk, daawul wax.
Parce que daf ko mënoon.
Da daan boole lépp nag.
Ah, kon nekke kon kii coowam ju rëy ji yëpp jëmm ji la ay Fall xaw ma ndeke waxam ju rëy ji yëpp, ndeke moom sax fayul facture bi, moom Ousmane Fall moo ko doon fay. Man de seen famille bi jaaxal ngeen ma quoi. Ni nga bii kii baadoo la, sa propre frère di la fayal ba fayal fi nga dëkk, sa propre frère di la fayal say facture, mu dee génn àdduna, yow seexluwoo ay jabaram. Waaw, man damaa waaru.
Parce que da ko man tamit damay jéem.
Yàlla doon tàggoo, xam nga ni moo seen du ko yóbbu, yéen ñii lay yóbbu, ndax yéen tekkiwu leen dara.
Ñun la Yàlla yóbbu.
Yéen tekki woo leen dara ci biir kër gi.
Rokhaya, toi tu tournes casaque de manière franchement incompréhensible quoi. C'est-à-dire yow da ngay jékki-jékki soppeeku complètement.
Damaa mel ni yow.
Ah.
Damaa mel ni yow, ndax yow yaa raw kàkkatar, yaa raw kàkkatar bi, ndax xam nañ lépp.
Lan nga xam?
Eh, xam nañ lépp. Kii mu nga jël tànkam ne bargalu maaba, dugal ko kër Ousmane, di xool ci ay jéegam, jël ay bëtam teg ko ci ay jéegam. Xam naa lépp, lépp xam naa ko.
On sait tout.
Est-ce que man damaa def lu ma sama diine?
Waaw, bu la neexee.
Ousmane suma mag la.
Yow xam nga lan la, laajuma la.
On est informé hein.
Say wax.
On sait tout.
Sama Maa ne nga arrêté naa la.
Xam nañ lépp nag.
Arrêté wu ma.
Wala ma duma la.
Eh.
Nga arrêté wala ma duma la.
Arrêté yow, boo ma dumaa dootoo duma de.
Waaw, dama la koy wax rek.
Man.
Non, sincèrement man damaa waaru quoi. Sincèrement man Choumi damaa waaru sax. God damn, man mosuma gis lu mel nii ci àdduna. Ndeke kii waxam ju bari ji yëpp, li muy mbel mbel ci yëpp, ndeke kii dërëm, man kii daf maa yeb quoi. Ba pare nigga bi génn àdduna muy doxaan ay jabaram. Quelle audace! Mosuma gis lu mel nii, quelle audace!
Dama la koy wax rek nga.
Sañ nga door sama grande sœur ci sama kanam.
Yow eh, noppi.
Alors là di nga jot sama jikko ah.
Yow noppi. Yow noppi.
Oui.
Ndax yow yëpp xam naa lépp. Nabu mais nga jël ni jël sa lépp teg ko fa. Xam nañ li tax nga def ko.
Mais c'est normal.
Dama ni yéen tekki woo leen dara. Ndax Ousmane tey jii bu dëddoo àdduna, yéen ngeen toog di paccoo ay jabaram, ku nekk di xool fan ngay wuti link. Yéen bu ngeen doon xool te billaay wallaay fee Ousmane tëdd di ngeen fa tëdd.
Xam nga léegi lan la?
Ah, li mi ngi nii de, lii mooy Sénégal. Sénégal la ngay bokk ak doomu aadama ndey ak baay sax, mais day sax jaloux ci yow. Sûrement durant tout ce temps là Ousmane Fall di dund ci you know ci biir famille bi, sûrement ñoom ñaan yi sax am na dañ ko yàgg teg bët. You know what I'm saying? Lii mooy Sénégal. Sénégal la ngay bokk ak doomu aadama benn deret, benn biir bi ngeen jógee, barke alxuraani karim da lay teg choc, da lay teg bët. Yaaw, su fekkonte ne mooy dogal, doo ko njëkk tekki de, doo ko njëkk tekki. Waaw, ñu ñëw fii, ñu liir fii sama jigéen Fatou Bamba nee na: "Je suis en retard Choumi, mais je suis là." Waaw Fatou, amul benn problème, amul benn problème. Gis naa ni tardé nga nag, mais garaawul, kontaan naa ci li nga teew. Waaw, ñu ñëw fii, sama waaj Baye Karim nee na: "Ndeysaan, fii moom dama jooy." Non, situation boobu kay moomoo ni muy génnee gaale bi moom, man métti na ma quoi. Yeah. Mouhamadou Touré nee na: "Maa ngi ziar, tardé naa Choumi, yaa ngi si jàmm?" Si, maa ngi si jàmm Mamadou Touré. Yow moom dafa mel ni temps yi moom chaque jour dama lay gis quoi, mais ziar naa la, ziar naa la bu baax. Welcome back to the channel. Waaw, Soxna Mbaw nee na: "Laye Fall, tu peux prendre les femmes de son grand frère." Waaw, loolu ñun ñoo ko rafetal rek, ah, ñun ñoo ko rafetal Sénégal def ko aada, mais sincèrement man rafetlu ma ko sax quoi. Affaire bu salte la, affaire bu salte la, man. Waaw, fii Bassa Coulibaly nee na: "Elle est topissime Rokhaya et transmet ses émotions tout naturellement." Non, moom kay jaaxal na ma, jaaxal na ma. Benn man kay li ma gis famille bi, man xaw ma kan moo ci gën a yées moroomam rek. Waaw, Pa Modou Mbow nee na: "Pourtant moomu bu ñuy génn kër gi parce que doomi njaaloo la, moom kër bi de." Waaw, ah, su fekkente ne kay père bi ci turam la ko def, ah, ba fu ñuy mujjee ñoom ñooy mujjee génn de. Su dee père bi kayitu kër gi ci turam la ko def, ñoom ñooy mujjee génn gaale bi, bul sonn. Waaye ñëw fi Pa Modou Mbow nee na: "Sœur bi wax na ne lépp ay link lañ bugg de, lii Fall ak Momar yëpp." Si ay link la ñuy wut rek, fu ñu ko wéer la ñuy wut, fu ñu ko wéer la ñuy wut, ay dóorkat lañu. Waaw, nit yu bari au Sénégal dañu mel ni ay jën, dañuy lekkante, góor dafa jafe. Yow wala jafe rek.
Xam nga léegi lan la pour wax ji leer.
Yéen ñaar yàlla na ngeen dee.
Yow sa réewande da ngay dépassé.
Yàlla na ngeen dee.
Yow da ngaa réew.
Waaw, léegi sama gars yi, ñu avancé séquence bi fii du ma fa yàgg quoi, parce que seen famille daa compliqué trop.
Ñëw fii ñu xool fii situation Momo fii ni muy mujjee.
Yow da ngay dee fekk ci sama papa la yow moom àllaaxira. Kii il n'a rien demandé. Momo, eh, tegal sa bagage demoo bu génn dem, elle n'a pas parti.
Kan mooy dem? Kan mooy dem? Man du ma sa borom nga réew. Yow bàyyi ma.
Ko lay sama papa yéen. Iso, Iso, Momo, xaaral rek, dinañ régler lii. Iso, Iso, Yacine, da ngeen di bàyyi Momo mu dem. Iso.
Eh, ne mets pas
2019 ba nga bëggee dem Maroc, papa mayu la paas, ne la doo dem ndax jàngo. Xaalisam la jël, mi ngi def stage, fayal la nga dem. Yow Yacine, Yacine, chaque année di nga yàq au moins trois téléphones, kii moo koy jënd ca xaalisam.
Ah, damn, man.
Eh, delloo leen fi seen alalu àdduna de. Moom xam nga lan la.
Bàyyi jàmm nga naan kii mooy.
Wuy ma, ngir Yàlla, ngir Yàlla. Momo.
Waa, déglu ma.
Momo, papa il t'avait dit quoi?
Mais nii de situation bi, ndegam Sénégal ngay nekk, say propre mbokk def la lii, waxuma laa nga nekk bitim réew. Sama mbokk mooru mooru yeeg faatu faatu yi, dama bëgg man Choumi ngeen jàng ci lii. Ñu ci bëri ñun dañuy nekk bitim réew di sacrifier, rey suñu bopp, suñu ay mbokk, diggante yi ñuy door a dem wala parce que boobu xamuñu lu bëri. Ñu ci bëri si ñun bu ñuy door a dem dañuy bëgg satisfaire ay nit, you know seen ay doomu aadama yëkkati seen téléphone di la wax seen soxla, nga ci nekk di rey sa bopp. Mais gis nga, di nga dem ba jëmmi jamono loolu nga doon defal say propre mbokk sax di nga ko réccu. Barki Seydina Mohamed, say propre mbokk yi nga doon sonn ndax ñoom, ñi nga xamante ne defal dimbali nga leen ba tàyyi kenn yëgu ko. Soo doon génne ay reçu Western Union, ay reçu MoneyGram, barki alxuraani karim, dañuy gàddaay génn réew mi. Mais fi la jëmmi jamono di nga dem ba découvrir ne bokk nañ say noon yi gën a mag ci àdduna. Billaay wallaay taalaay, lii nii ndegam ci mooru mooru yi la am, waxuma laa ñi ne Sénégal. Pour yéen mooru mooru yi ak faatu faatu yi, ngeen bàyyi ci xel, bu ci kenn sacrifié wu ngir say mbokk. Man maa ko wax, bu leen rey seen bopp. Mbokk yi jaruñu dërëm, ñoo gën a bon ñëpp.
Sàmm njaboot gi.
Sàmmal njaboot bi.
Jàmm am ci kër gi.
Jàmm am ci
Mais léegi pour jàmm am, il faut que je quitte.
Munoo dem.
Si, si.
Wuy ma. Si. Xam nga keroog maa ngi lay wax. Fii laa toog di jooy ba papa gaañoo, yow yaa ma ndax loo ma wax. Papa nekk fi, yaa fi nekk. Soo demee di nga jox sam papa.
Mais toujours maa ngi fi.
Soo demee.
Oui, ma dina fi ma nekk.
Yéen Yéen xanaa du ngeen ay nit eh.
Fi ma nekk, fi ma nekk di nga fa ñëw chaque fois dinañ fi. Toi, eh.
Yow Yacine, yow kañ nga insensible. Iso.
Voilà, vas-y, prends tes bagages nga dem sa yoon.
Tata, seetal Yàlla si li ngay def.
T-Mobile home internet is about
Mère bi nga wax seetal Yàlla, kii mère bi daa gëm dara.
What you doing, Zach?
Kii gëmul Yàlla rek lu ko may.
Da ngay dee, seetal Yàlla ci li ngay def. Jox nga sama papa. Yow moom moo ay moom ngir Yàlla.
Ay waay, ngir Yàlla bàyyi kii mu dem.
Ngir Yàlla.
Njaboot gi Yàlla moo la ko jox. Waaw.
Bay ba muy liggéey kenn rekk taxul.
Ay
Bay booy ba muy dundal.
Li nga bëggoon am nga ko. Du la jég. Da nga bon, du la jég.
Yóbbu nañ ko tribunal saa waaje lu tax naan sama baay bu muy dund lebal naa ko alal ju bare.
Ah, kuy lijjanti rek lijjanti sa bopp. Àdduna bi ñuy dund, kuy lijjanti rek bu yeboo nga lijjanti sa bopp. Yéen talul kenn.
Bul gaaw a sëggee.
Dañuy joué ni dafa am de. Famille yëpp a tas. Sama ndey.
Bul gaaw a guddee, Yàlla bul gaaw a guddee borom kër. Bul gaaw a sëggee, Yàlla bul gaaw a sëggee. Bul gaaw a guddee, Yàlla bul gaaw a guddee borom. Yàlla bul gaaw a guddee. Sa bu guddee njaboot gi jaaxle.
Sincèrement man Choumi loolu laa gëm de. Affaire mbokk yooyu, affaire mbokk dëgëratul de sama gars yi. Man de ku ma ci déggal di nga lijjanti sa bopp de. Man Choumi ku ma ci déggal di nga lijjanti sa bopp, tal sa bopp. Gis nga ñi la gën a soxore ci àdduna, billaay maa ngi koy giñ ci bésu àjjuma ji, ñi la gën a soxore ci àdduna, barki alxuraani karim, génnul ñaan ñi. Ñi ci njëkk mooy sa propre famille, deuxième boo fa génnee ci koñ bi nga juddoo. Gis nga nit ku la xamul, nit ku la xamul kooku amul intérêt pour noonu la. Nit ku la xamul saa bu la noonu rek sab noonu moo fa jaar. Nit ku la xamul yow kooku chaque fois bu la noonoo nit ku la xam moo fa jaar ba yàq la. Mais say pire ennemi soo leen di wër, njëkkee ko say mbokk, soo fa génnee duggal koñ bi nga juddoo, fi nga màggee, fi nga fowee, ñi la xam ba ngay doon xale, foofu lay say noonu ëppee ci àdduna. Barki Seydina Mohamed, nit ku la noonu te xamul la amul sens. Nit ku la xamul noonu la, saa bu la noonoo ku la xama fa jaar. Li ma leen wax ni bind leen ko. Affaire de mbokk yooyu sama gaay, teg leen ko fële. Soo juddoo ci famille mbokk bi rafet.
Fexeel ba puso bi mu réer say loxo. Mais soo juddoo fekk mbokk mi tas, fekk diggante yi lëndëm, du sa responsabilité ne yow yaa koy lijjanti, sa yoon nekku ci. Demal nga créer sa propre famille bopp, demal nga takk jabar jur ay doom, demal nga wuti jëkkër jur ay doom, nga créer sa famille. Waaw, bul mës a naan na ngay régler problème famille yooyu. Mbokk yëpp a bon léegi, ñoom ñëpp a bon. Waa léegi ñu ñëw fii, Kuma Maram Gueye nee na bu njëkk ay doomu baay ñoo daawul juboo, mais léegi ñu bokk ndey ak baay ngay gis ñuy noonoo. Cey dafa bari nag, billaay. Si dëgg la, dëgg la, dëgg la. Li nga wax ni dëgg bu wér la. Ay nit yoo xam ne ñoo bokk seen ndey, bokk seen baay. Xoolal, ñii dañuy jur doom fii, ñii jur doom fële. Ñii li gën a tax ñuy noonoo ak seen sœur bi wala ñuy noonoo ak seen frère bi, parce que seen doomu frère bi mbaa seen doomu sœur bi la ñuy sóoraale. Xam nañ ni moom ki ñu noonu nii, ñoom ñoo bokk ndey ak baay, ki ñu noonu moom booy xool du mës a influence ci ñoom, parce que lépp lu mu amul woon ba muy jeune mënu ko am ba mu demee ba jëm mag. Léegi xam nañ ni ay doomam ñoo ci mën a génne, moo tax ñuy gënalante entre ay doom. Barki Seydina Mohamed, su doon seen sago ay doomam du ñu mës a am mukk ba defal ko moom, parce que saa buñ ko defalee defet lee doon ci ñoom. Loolu moo gën a waral Sénégal da ngay juddoo ci famille, barki alxuraani karim, defoo kenn dara, waxoo kenn dara, ñu noonu la sans aucune pitié, du ñu am pitié ci yow. Parce que tout simplement sa yaay lañ ciy xool wala sa papa lañ ciy xool. Xam nañ ni bis boo amee da ngay njëkk defal sa yaay wala sa papa, ñoom loolu defet lay doon ci ñoom. Kon jàppal ne yaa ngi bëri combat bu metti, te ñu ci bëri sama mbokk mooru mooru yeeg faatu faatu yi dañ koy dund. Mun naa ne 95% des Sénégalais de la diaspora, ñu ci bëri si ñoom ku ci tekkiwul say mbokk génnuñu ci. Man maa ko wax, barki alxuraan. 95% des Sénégalais ci diaspora bi, ku ci réussirul say mbokk génnuñu ci. Lii man maa ko wax man. Waaw, ñëw fii ñu lire quelques commentaires fii rek tëj sama gars yi. Waaw, sama néegi Pa Modou Mbaw nee na Choumi man aw ma mbokk, samay doom ñooy sama mbokk léegi, mbokk amut. Absolument, li nga wax noonu yola àndal de, yola àndal de. Jëlal daal say doom, demal juri doom, def leen sa ñuy sa famille. You know what I'm saying? Takkal jabar mu jural lay doom, nga am ay mbokk. Loolu laa gëm de, yooyu amatul fenn. Waaw, say propre famille ñoo gën a bon sax jàmbur yi. Sooy xool sax àdduna, booy xool tey jii soo créé benn affaire, ñi lay dimbali dëgg, sooy xool doo bokk ak ñoom dara. Barki alxuraan, seet leen li ma leen wax. Lépp loo créé ci àdduna tey jii, boo créé woon benn affaire nii, ñii ñëw di la jàppale, xool baaxal ma la bokk ak ñoom dara. Billaahi wallaahi taalaay, mën naa leen ko waatal ni Choumi TV, man mii di wax ak yéen, xoolal ñu ci bëri ñi may jàppale sama chaîne YouTube bi, ñi may partagel, di ma commenter, saa bu ma joxee rendez-vous ñu teew, xeebaluñ ma li may def. Barki Seydina Mohamed, xeebaluñ ma ko. Fu ma woote ñoo fay njëkk. Lu Choumi def ñi ngi dugal ci seen loxo, te bokkuma ak ñoom dara. Ñu ci bëri si ñoom bokkuñ sax sant. Ñu ci bëri ci àdduna bi ñi lay dimbali, ñi lay jàppale, bokk ak ñoom. Waaw, ñu ñëw fii. Issa Cissé nee na Momo ak papa ay complice lañu woon, kër gi ci moomu la ko papam def. Bu boobaa waa kër gi nu ñuy def? Seetaan moo dàq ci ndaje. Absolument, absolument, loolu de maa ngi koy xaar, suspense bu rëy la. Waaw, ñu xool fii bii liir naa ko léegi. Mapenda Badiane nee na salut Lamine, o tey tardé naa de, mais nuyu naa leen. Waaw Mapenda, fay naa la, tardé nga may fay naa la, ziar naa la bu baax, kontaan naa ci li nga teew. Waaw, sama jigéen Fat Bintou Diaw nee na mu ne Momo mi ñu génne un jour dina am lu baax incha allah. Mère Aïda daa xaar ay doomam fu ñuy mujjee, fu ñuy mujjee du baax de, duñ ko mës a tane. Ñàkk Seydina Mohamed, duñ ko mës a tane. Nit ki li nga yéene doomu jàmbur rek ay dal say doom. Waaw, lu mu yàgg yàlla day àtte, te yàlla buy àtte sooy xool ñëppay dund, kenn du ci dee, ñëpp a koy fekke, waa koñ bi sax dañ koy fekke. Waaw, ñëw fi Bassa Coulibaly nee na Momar est-ce que refoulé wuñ ko? Waaw, mën na nekk tamit. Parce que wax nga dëgg de, parce que waa ji ni mu ñëwee noonu subitement noonu day na waa trop, mais yàlla buñ ko refoulé, refoulé baaxul, refoulé yéene moo kenn, refoulé baaxul. Waaw, ñu ñëw fii Mouhamed nee na asalaamaaleykum. Waaw Mouhamed, ziar naa la, kontaan naa ci yow ci li nga teew, mon frère, kontaan naa ci li nga teew. Waaw, Pa Modou Mbaw nee na man suma xarit moo ma asi Europe billahi, te am na ay famille Europe. Dëgg la, nee na sama xarit moo ma assisté Europe te am naa ay famille Europe. Waaw, moom kay li ma la wax kenn ko dindi, ñi lay jàppale dëgg bokk ak ñoom sa àdduna, ñi lay jàppale ci lépp lu mu doon ci àdduna bokk ak ñoom dërëm. Say mbokk dañ lay seetaan nga rate.
Li ma la wax bind ko, barki alxuraani karim laa ko gëñ ci bisu àjjuma bi. Say mbokk dañuy xaar nga rate. Sa propre waa koñ fi nga juddoo, ñi maasoog sa moroomu grand frère yi, ñi maasoog sa moroomu petit frère yi, ñi maasoog sa yaay, say moroomu yaay, say moroomu papa, say moroomu tante, say moroomu nijaay, say moroomu bàjjen, barki alxuraani karim, bu seen sago sot, bu seen pexe sotti woon doo tekki. Li ma la wax bind ko, kenn ko dindi, kenn ko dindi. Say noon boo ci génnee say mbokk ak sa waa koñ, keneen noonu la, keneen noonu la ci àdduna bi. Waaw, ñu ñëw fii, Baye Karim nee na Sénégal ñi nga jàpp ni ñoo la bëgg ñoo la gën a bañ. Absolument. Dama bëgg nag yéen ñi seetaan ngeen jàng ci loolu. Bu leen mës a dof de, bu leen doon ay nit yu naïf, bu leen ko mës a doon. Waaw, Mapenda Badiane, say doom kese ñooy say mbokk ak sa yaay, dafa metti trop. Sa yaay moom, waaw, lu mu bëgg-bëgg, lu mu metti metti, xëy na sa yaay mën naa compliqué, mais lu mu metti metti metti, kenn gënu laa bëgg sa yaay. Lu metti metti, sa yaay fu mu la féete booy, kenn mënu la fa féete de. Coolee fi ne rek, coolee fi nekk rek. Waaw, Kumba Maram Gueye nee na Choumi bi laay wax nga dëgg. Waaye li ma wax kay kenn ko dindi, li ma wax kenn ko dindi. Ku ciy lijjanti daal, lijjanti sa bopp. Ku ma ci déggal, lijjanti sa bopp, defaral sa avenir, xalaatal say doom suba. Da bu dee góor nga, demal nga ut jabar bu baax mu jural lay doom nga am mbokk. Su dee jigéen nga, utal jëkkër bu baax mu ngeen jur ay doom ñu doon say mbokk, nga toppatoo leen. Soo juddoo ci famille fekk lépp marché, fexeel ba puso bi bu mu réeree say loxo, rafetal ko. Mais soo juddee famille fekk lépp ñaaw, ña ko ñaawal ñi ngi dund deewuñu, du sa responsabilité, yow yaa koy régler, sa yoon new ci. Waaw, mi ngi noonu, man fa laa ne. Ah, ñu ñëw fii, sama waa ji Baye Karim nee na li ngay wax si wàllu mbokk sunu kër laa ko gëmee, wallahi Yàlla xam na ko. Non, moom kay bu su may wax ni li may wax, yéen ñi may seetaan yéen a ma ko gën a xam, dofu leen jinne jàpp leen. Waaw, li may wax nii yéen a ma ko gën a xam, dofu leen jinne jàpp leen. Su ngeen ko dundul xam ngeen koy dund. Waaw, mi ngi noonu. Surtout sama gars yi nekk bitim réew nii, yéen loolu laa leen di conseillé sama gars yi, bu leen tardé, bu leen perte seen temps ci seen ay mbokk. Man maa ko wax, bu leen perte seen temps ci seen ay mbokk, bu leen sacrifié wu ngir seen ay mbokk. Ñu ci bëri si ñoom yéene ñu leen ngeen réussir. Bu leen mës a tardé di perte seen temps ci seen ay waa koñ fa ngeen juddoo ak ay xarit. Barki alxuraan, ñi la fa yéene ndam bëriwul, dañuy compétir ak yow. Ñoom dañuy foog ne jour bi nga génnee Sénégal ba dem, yow da nga dem pour compétir ak ñoom. Ñu ci bëri si ñoom, sooy seetlu yow ba ngay génn Sénégal di dem sax dañu am surprise, parce que mësuñu la ko foogee. Barki alxuraan karim, mësuñu gëm ni que yow di nga dem fi nga dem, mësuñu gëm ni sax yaa leen fee njëkk dem. Ñu ci bëri si ñoom dañu yàgg am mentalité ni que yow fa nga dem mérité ko, da nga fa dem parce que chance nga am. Barki alxuraan, soo génnee Sénégal dem nag, jàppal ni yaa ngi ci compétition bu méttee méttee métti. Billaay, fii ba ba ngay ñibbi yaa ngi ci compétition, ñi ngi course ak yow, ñi ngi njëkkante ak yow, ñi ngi compétir ak yow. Te xam nga lan moo ci gën a garaaw? Ñu ci bëri si yéen, bu leen mës a foog ni que gars yi romb nañ leen de. Barki alxuraan, kenn romb leen. Soo leen demee Sénégal ngeen koy xam. Du ngeen fa gis ku tabax kër guy jar 300 millions, du ngeen fa gis ku fa dawal Range. Barki alxuraan, su ñu amee la ñu am, yow mën nga ko am. Mais jour bi nga génnee Sénégal, jàppal ni yaa ngi bëri combat boo xamante ne, laa ilaha illallah, ba ngay ñibbi Sénégal doo am jàmm. Waaw, ñëw fii, Fat Bintou Diaw nee na billaay Choumi dëgg bu wér. Waaw, li ma wax kay ku ko dund xam nga ku koy dund, kenn du ko dindi. Waaw, Choumi TV sama gars yi mi ngi noonu, kontaane naa leen, bëggee naa leen. Képp koo xamante ne yaa ngi woon ci live bi, you feel me, Choumi TV mi ngi leen wax ne leen sama gars yi lii laay def. Choumi TV, ça parle des actualités au Sénégal. Lu ci bari damay ñëw pour di waxtaanee xew-xew yi ci réew mi. Waaw, kon képp koo xamante ne yaa ngi doon seetaan live bi rek, Choumi TV mi ngi lay naan bu fekkente ne bii mooy la première fois, sama gars yi, duggal ci biir page bi nga bësal ma bouton abonné bi. Soo abonné ba pare, bul fàtte activer cloche bi, bul fàtte bës bouton j'aime bi. Waaw, pour dooleel Choumi TV, parce que loolu moo may may visibilité quoi. You know what I'm saying? Yéen ñi nekkoon ci live bi ñëpp, maa ngi leen di remercier, di leen bëggee ci li ngeen jël seen temps def ko ci man. You feel me? Incha Allah suba nag, samedi en général du ma def ay analyse, mais peut-être xëy na ma jéem a xool benn vidéo bu ma chroniquer. Mais dimanche incha Allah sama gars yi, Choumi TV mi ngi leen jox rendez-vous, ñëw leen dimanche ñu waxtaan. Sincèrement sama gars yi, dimanche bi dama bëgg ibbi ligne bi, ngeen ñëw ngeen dugg ci page bi, ñëw leen ngeen def appel vidéo ak Choumi ñu waxtaan. Yéen a tax ma créer concept bi. You feel me? Yéen ñi nekk ci TikTok beeg, yéen ñi nekk Facebook ak yéen ñi nekk YouTube, fu ngeen mënti nekk di ma seetaan sama gars yi, ñëw leen dimanche 17h45, ma invité leen ci lien bi ngeen gis nii ci kaw. Lii mooy lien site bi, xaaral ma, mi ngi nii suuf. Waaw, lien bii nii ngeen gis nii, lii mooy lien site bi sama gars yi. Soo leen ko tàppee ci seen baaru internet, moo xam Safari wala Google Chrome, di ngeen gis page bu ibbeeku, da ngeen koy accepter.
Su ngeen accepté, you feel me, am na fu ngeen di bind seen tur noonu, fu ñu bind "my name is", da ngeen fay dugg seen tur, après ngeen cliquer ci bouton bu ñu bind joindre rek, ngeen dugg ci live bi. Choumi accepté leen, ñëw leen ñu waxtaanee ko, man. You feel me? Choumi dafa bëgg créer Choumi family. You feel me? Appel vidéo bi sax moom moo ma gën a sax appel WhatsApp bi quoi. Je comprends nag, xam naa ni ñu ci bëri seen peut-être miinu leen écran, moo tax ngeen ragal, mais ñëw leen ñu waxtaanee ko. Bi ngeen ko miinee rek mu jeex. Dimanche 17h45, Choumi TV bu doon rendez-vous. Ñëw leen ñu def live interview, waxtaan waxtaan bu neex suñu biir. Sama gars yi, mi ngi noonu. Bëggee naa leen, kontaane naa leen lu bari doole. Waaw, jour vendredi bi di leen wax jumaa mubarak, di leen ñaanal jàmm ak salaam. You feel me? Fu ngeen mënti nekk, Choumi di leen jox rendez-vous incha Allah dimanche 17h45 pile. Peace and love, ñoo far.